Egsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Bourse familiale bi ñu ko jaarale warul, jaaduwul, parce que bourse familiale fondement ba yëpp APR la. Man donc dama ànd ak président yi, du ma bëgg li muy def, maanaam nit ñi xarab ko, du ma bëgg it li muy def lu ci am la mu bëgg ak na mu ko bëggee ak la war a nekk. Même li muy bëgg sax su nekkee jaaduwul ci nit ñi dañ ko war a corriger. Ah, bourse familiale moom du yoon bi, parce que bourse familiale yi am na kër yoo xam ne boo fa demee da fekk ñetti nit yu ko am, ñeent yu ko am, nga dem fukki kër yoo xam ne kenn du ci am. Bon, bu ñu ko jaaree ci bourse familiale, maanaam bourse familiale bi ku ne xam ne la ko taxoon a jóg. Louga dugg na ci teen waaye utul ndox bag lay jëli. Bon, bourse familiale boobu la ko taxoon a jóg ñun xam nañ ko, Sénégal yi xam nañ ko. Ok, la ko taxoon a jóg dëgg la, ambition bi ci président amoon pour dimbali néew nit ñi doole yi, waaye nag homme politique boo ci ñoom dañ ko jël politiser ko, defee ko seen bàjjen nag seen i yumpaañ. Am na ñii diw ko ci ay xeet sax, man gis naa loolu lépp. Gis naa ci àll bi koo xam ne xeetam la jàpp di favoriser, gis naa ci àll bi ñoo xam ne ay mbokkam la jàpp di favoriser, gis naa ci àll bi ay yoo xam ne ay militaire la jël di favoriser. Loolu nag président dina joxe ba dee te lam joxe du yegg, du am njëriñ. Waaw, du dana joxe ba sonn te la muy joxe du yegg, du am njëriñ. Bu yeggee na mu yeggee nan la. Ah, bon, njëriñ bi dëgg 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 li ci président taamu mooy nit ñi nga xam ne mustahiqin yastahiqun aw mustahiqin bi musaadatihim, maanaam yelloo nañ wala mérito nañ ndimbal bi nga xam ne moo leen war a jox, yëkkati ko. Loolu ci ay critères lañ ko doon tànn. Critères yi ma gëm ne moo war na mën a génnee loolu mooy imam bi woo moo war a nekk à la hauteur imam bi. Bu loolu passé, jeunesse bi, parce que sama Sénégal dañoo nekk nit ñoo xam ne maanaam dañoo am ngëm-ngëm. Xale yi dañoo am ngëm-ngëm. Maanaam GIE yi ci àll bi, groupement yi ci àll bi, bàjjen gox yi ci àll bi, gox boo dem tey am na xale yaa nga volontaire taxawal ay GIE yoo xam ne pour dimbali seen i gox. Man particulièrement fa ma dëkk tey ci la ñu ngi gis naa bëgg di asafula démb ci heure bii maa ngi recevoir benn équipe boo xam ne ku ñuy wax Thierno Say ci dëkk la Mingué moo ko jiite. Équipe boobu ñoom dañoo jóg pour ñi nga xam ne bu état bi joxee ba pare ñi ñàkk ndeysaan, ñoom équipe boobu jox dajale ndimbal pour yóbbul ko ñeneen ñi nga xam ne dañoo des pour soigner leen. Loolu nag ma yaakaar ne su nekkoon dafa jaaroon fi mu war a jaar dëgg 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 yàlla, président joxe na lu doy sëkk. Li mu joxe doy na sëkk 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 su nekkee ne jaar nañ ci yoon woo xam ne mu ngi jëm ci mustahiqiin yi, maanaam mu ngi jëm ci ña nga xam ne ñoo ko moom. Bon, responsabilité bi nga xam ne moom la def tey, responsabilité boobu mu ngi tegu ci kaw ñan moom ci doq ñi nga xam ne ñooy responsabilité bi ci yàlla, ñooy responsabilité bi tey Sénégal, ñooy responsabilité bi suba yi encore. Yonent bi wax nañu ko nee na kullukum ra'an wa kullu ra'in mas'ulan an ra'atihi. Yéen ñëpp ay sàmm ngeen, waaye kenn ku nekk dañ ko laaj ëllëg noo doon sàmmee. Waaye fu jafe-jafe toll tey ci réew mi, man mi dem ci profondément Sénégal démb ci maa ngi toog waaye Y'en a marre ci àll bi, ma ñoom ñu def sensibiliser nit ñi pour ñu préparer mbay mi, parce que après lii mbay moo ci war a topp, ñu war dugg nawet. Bon, heure bi ñu toll wala ñu naxasal mbay mi, dañoo war a encourager nit ñi ñu wàcc ci terrain bi préparer seen mbay ëllëg pour ëllëg jafe-jafe yi bañ a yaatu, bañ a ëpp, bañ a métti. Ne bon, ma yëg ne su nekkoon ne li président génnee woon tegoon nañ ko ci yoon boo xam ne yoon bu baax la, yoon bi nga xam ne mooy faj damm-damm bi wala ñàkk bi nga xam ne am na ci biir population bi. Yaakaar na ni kon yoon boobu ñu ci jaaroon lu kon ceeb bi am na yaakaar ne ak dund bi lu kon bëri na bëri goo xam ne ni kon benn Sénégalais du am benn problème. Waaye malheureusement mairie boo dem tey ci Sénégal kap, ñoom ñëpp ñu ngi réunion ak seen conseil yi. Ñoom ñëpp ñu ngi réunion ak seen i conseil yi. Ñii nga bëgg a jël sama xarit, ñii nga yootal sama rak, ñii nga yootal sama nijaay, ñii nga yootal sama bàjjan, ñii nga yootal sama militant, ñii nga sama présidente, ñii nga sama président. Bon mu ngi mel ni rek six boo juutoon rek muy neuf. Bon, exact problème bi su demee ni nga xam ne noonu laa gisee mairie di ko waajalee pour jot affaire bi, su nekk ni ñu koy waajalee bu ñu ko jotee noonu lañ koy doxalee, mun naa wax ne ndimbal li président dina ko joxee, waaye du àgg ci Sénégalais bi nga xam ne moo ko moom. Te président mi ko doon yéene it am na yaakaar du ci am lu mel noonu. En tout cas maa ngi ñaan président mu jël benn commission boo xam ne dañoo am seen autonome, boo xam ne dañuy maanaam dañuy toppaat ci kaw ñi nga xam ne ñoo yóbbu loolu. Képp koo xam ne fekk nañ seen liste la boo xam ne liste politique la, ñu dajji liste boobu sànni ko, teg ko ci yoon bi nga xam ne dafay jëm ci askan bi. Loolu ñaan naa président mu taxawal commission boobu très rapide, commission boobu très rapide, koo xam ne Koo xam ne maanaam dana fexe ba nga xam ne sëll bi du yooy, waaye yëngu nag du dem ak neen. Loolu nag nit ki nga xam ne dafay dund Sénégalais bi, nit ki nga xam ne dafay dund Sénégal, nit ki nga xam ne dafay dund président ndax bañ defe tam, nit ki nga xam ne dafay dund nit ki nga xam ne moo jàkkaarloo mu sa mbokk te mbokk mi tuddul sa mbokk, sa bopp la. Nit ki nga xam dafa nekk koo xam ne mustahiq la ci ndimbal, yow mi nga xam ne yaa ko war a dimbale jàkkaarloo mu te dimbaloo ko, am nga mbugal. Parce que yonent bi moo ñu ko wax, nee na waylun liman yaalam suma laa alima wa waylun liman alima suma laa yaalam. Mbugal ñeel na waa ji nga xam ne xam na te xamlewul, waaye mbugal ñeel na waa ji nga xam ne xamul te sàkkuwul. Bon, bu nekkee ne moom dafa nekk président tim ñëpp war nañu tamit ñu jox xalaat bi nga xam ne moo koy may ndam, te li koy may ndam mooy ndam Sénégal, li koy may ndam mooy may ndam ëllëg, ëllëgam moom, te ëllëgam rek ci ne moom la dese, ëllëgam rek. Parce que yéeg bu xasee am na tur, yéeg mooy yéeg la tudd, waaye lan la sant mooy wàcc. Bon, ëllëg moom war na protéger boppam. Lu bu liggéeyee 10 pour dugg ci nguur gi, dana liggéey 100 ëllëg su buggee génn ci nguur gi. Bu fi nekk nag fukkoon na ko dugal ci nguur gi, 10 moo ko dugal ci nguur gi, ëllëg nag 100 la koy téye bu génnee ci nguur gi. Loolu li koy may rek mooy lenn, ah, mu ànd ak nit ñu honnête, nit ñu sérieux, nit ñu fidèle, nit ñu am courage, nit ñu ko dund, ñu dund réew mi, ñu dund Sénégal, ñu dund dëgg. Ah, lii nag boobu sama wax ko mooy jàppale ko rek la, jàppale ko rek la. Waaye nag yonent bi moo ñu wax ne izaa ra'aytum minkum munkaran falyughayyirhu bi thalaatha, falyughayyirhu bi lisaan, falyughayyirhu bi damman, aw falyughayyirhu bi dumoo. Ñun suñu diin lañ teg ci lépp ak suñu référence muy suñu téere. Yonent bi ne bu ngeen gisee seen mbokk lu ñu sib, ne na nga ko changé, na nga wax ak moom ci làmmiñ. Su téyee voilà nga jëflante ko ak moom, nee na bu téyee nga moytu ko soxal. Bon, bu ñu àndee ak moom nag dañ bëgg mu am ndam, lépp loo xam ne gis nañ ne moo koy may rek dañ ko def. En tout cas na def prudent, na def prudent, na def prudent ci mairie yi, parce que mairie yi seen mandat jeex na, ñoom ñëpp fu ne nii nekk suñu ay maire. Maire yi seen mandat jeex na, ñu bëgg a toogaat. Bon, doole ñu ngi sacrifié quoi, ñoom seen yoon nekkul ci Macky Sall, ñoom li seen yoon nekk rek si yoon nekkul ci nit ñi, ñoom folluwaat rek seen yoon nekk. Bon maire yi seen jëm bopp ñoom ñëpp ñu may dégg, man gannaaw kenn nu ma ñun ñi amoon solo mooy Macky Sall am ndam, Sénégal am ndam. Bon, maire yëpp ñu ngi jonkonu, ñoom ñëpp di xaar ndimbal bi pour jéem a pour rectifier li ñu defoon njuumte fañ dëkk bu ko faluwaat.
Mun nañu di ci jiital kilifa yii toog, kilifa diine yi nga xam ne dafay faral di ko wax.
Seeni mbir ak ñun
Mu ne seeni mbir ak ñun par bés la.
par bés la, ndax bu dëj amul yal na néew, ngénte am na, bu ngénte amul céet am na, céet amul muy wàcce kaamil
Ndax bu dëj amul yan na néew, ngénte am na. Bu ngénte amul ceet am na. Bu ceet amul mu ne lu mel nii wàccee kaamil am na.
ak ni commune bi yaatu.
Ak ni commune bi yaatoo.
Kon mën nga jàpp ne bés bu ne
Mu ne kon mën nga jàpp ne bés bu nekk lenn ci yooyu mënta ñàkk.
lenn ci yooyu mu ngi fi, te ñoom ñoo koy taxaw.
Te ñoom ñii ñoo koy taxawu nag.
Kon li ngay njëkk a laaj mooy ñoom kan la ñuy am jot seen bopp.
Mu ne kon li ngay njëkk a laaj, mu ne kon ñoom ñii kañ li ñu am jot pour seen bopp ñoom.
Kon ñu war di sant lañ,
Mu ne kon ñoom ñii ñu war di sant lañ nag.
ñu war di ñaan lañ,
Ñiñ war di ñaanal lañ.
ñu yàgg suñu kanam ànd ak wér ci seeni càkkuteef Yàlla mottali, muy ci diine ji, muy ci seen mbiru bopp.
Ñu yàgg ci suñ kanam ñoom, ànd ak wér, seen càkkutéef Yàlla mottali ko. Mu ne ci diina ji muy seen biiru bopp ñoom.
Kon maa ngi leen di jiital ci
Mu ne mu ngi leen di jiital ci nawet bi moom.
di nuyu njabootu yaaram Alaaji Ma,
Di mu ne ñu ngi nuyu njabootu Alaaji Maalik Géey gépp nag.
bàyyiwuma kenn,
Bàyyiwul kenn nag.
damay bañ a dugg ci lim
Mu ne bañ a dugg ci lim
ñu ne fàtte na diw,
ñu ne fàtte na diw.
waaye comme lu nekk am na jàppal diw
Mu ne lu nekk am na jàppal diw.
nga xam ne bi mu fi jógee léegi
Ki nga xam ne bi mu fi bàyyeekoog léegi
moom moo saxal di dox suñu diggante ak kër gi nga xam ne ñun ci lañ bokk,
moo dox di saxal diggante bi nga xam ne seen diggante ci kër gi nga xam ne ci liñ bokk.
mooy Ablaye,
Mooy Alaaji Abdoulaye Guèye mii
te di ko defee ci ndigalu Alaaji Géey.
ci di ko defal ci ndigalu magam Alaaji Guèye ca Kaolack.
Maa ngi seedeel njaboot gi ne
Mu ne mu ngi seedal njaboot gi ne
Ablaye mu ngi koy dox te mu ngi koy rafet.
Abdoulaye mu ngi koy dox ca rafetal na doxin wi it nag.
Loolu lu ama am solo la,
Mu ne loolu daal lu am am solo la.
ndax bi Yàlla dogalee li ko soob
Bi Yàlla dogalee nag li ko soob
ba ñu gunge suñu mbokk ma
ba ñu gunge suñ mbokk ma
ba ginnaawam ñëpp mën nañ ko seede, lépp rafet.
ba ginnaawam ñépp mën nañ ko seede lépp rafet.
Dañoo fasante woon fii kóllëre ni
Dañoo fas woon fii kóllëre rek moom fii ne
dinañu téye kóllëre gi ci biir famille
Dañ téye kóllëre googu ci biir famille bi.
Loolu maa ngi seede ne
Mu ne loolu mu ngi seede ne ñoom ñu ngi ci Abdoulaye ak ji.
bu dee am na lu mu ci manqué,
Mu ne fekk am na dara lu ci manqué nag, ci docteur Macoumba Diouf mii la manqué, waaye du ci Abdoulaye Gueye de.
ci man mii lay manqué. May sant ci loolu, di gërëm ci loolu, ñaan suñu boroom teel ñu mbokk
Mu ne mu ngi sant ci loolu nag, di gërëm ci loolu, dañu ñaan suñ borom mu teel ñu mbokkoo googu nag.
suñu mbokk ma dem nag.
Suñ mbokk maa dem nag muy Alaaji Malick Gueye,
Yal na Yàlla sax di yeesal yërmandeem ci moom,
yan na Yàlla sax di yeesal yërmaaneem ci moom, moog ñam fekki, moog ña ko fekki.
mook ñam fekki, mook ña ko fekki. Di ñaan sunu boroom
Di ñaan suñu borom
mu teg loxoom ci njaboot gi mu fi bàyyi.
mu teg loxoom ci njaboot gi mu fi bàyyi.
Njaboot gu yaatu la nag,
Njaboot nag gu yaatu la,
njabootu dereeta nga ca,
njabootu deretan ca,
waaye njabootu jamono, njabootu dëkkandoo, njabootu àndandoo yaatu lool ma nga ca.
mu ne njabootu jamono, njabootu dëkkandoo, njabootu àndandoo, yaatu lool nag, maa ngi ca loola.
Yal na Yàlla teg loxoom ci njaboot.
Yan ne la teg loxo ci njaboot googu nag.
Ñu kon tey ginnaaw ba ñu rafetloo bés bii,
Mu ne kon tey jii, mu ne gannaaw bi ñu defaloo bés bii, ndax nag
ndax nag ki tax ñu koy def amul lu mu jarul,
ndax ki tax ñu koy def amul lum jarul moom Alaaji Malick Gueye,
ndax amul lu ko nit ñi jaralu lool.
amutoon lu ko nit ñi jaralu toon.
Loolu nit mën a teg,
Mu ne loolu ni mën a teg bët ba teg ci loxo wax la.
comme ni nga ko waxee léegi yow Momar ak Abdoulaye, bu ñu yendu woon fii di war a wax ci mbaaxu Alaaji Malick Guèye,
Mu ne comme ni ma waxee léegi sànq ak Alaaji Abdoulaye Gueye mii, bu ñu yendoon fii di wax ci maaxu Alaaji Malick Gueye war ko ci wax, fi li ñooy yendu, fi li ñooy fanaan, te du tax mu jeex.
fi lañuy yendu, fi lañuy fanaan, te du tax mu jeex. Moo tax ma bëgg wax rek ni
Moo tax moom mu bugg a wax ne
ñàkk nañ mbokk mu baax,
ñàkk nañ mbokk mu baax, yenn barkeem desa ak ñun.
yàlla na barkeem des ak ñun. Yàlla mënal nit dara fa mu ne,
Yàlla mënal nit dara ca fa mu ne moom,
yàlla na ko yëgale ci barsax ya gën a kawe.
yal na ko yégalee ca barke sàq ya gën a kawe foofa.
Kaddu yooyu mooy kaddu yi ñu bëggoon a yëkkati,
Mu ne kàddu yooyu mooy kàddu yu docteur Macoumba Diouf bëggoon a yëkkati. Mu ne
fedd liwaat sama kóllëre ak njaboot
di feddilaat kóllëreem ak njaboot gii nag, di wax ne
di wax ni pare naa pour continuer doon
mu ne pare na pour continuer doon membre famille bi
membre famille bi ci fépp fu ñu ma soxla.
ci mbooleem boor boo leen ko soxlaa yin nag.
Fu ñu jàppee ne lii Macoumba membre famille bi moo fa war a taxaw,
Buñ jàppee fu ñu jàpp ne moom boor bi membre famille war dafay taxawee rek, moom na yëg loola, moom dana fa taxaw taxawaay bi gën ci taxawaay ci gëm nañ loolu.
naa ko yëg, incha Allah dinaa fa taxaw. Dinaa ko def, lu ma ci mënul dinaa ko jéem.
Lu mu ci mën dana ko def, lim ci mënu it dana ko jéem.
Li daal mu doon kàddu yi nga xam
Mu ne lii mooy kàddu docteur Macoumba Diouf yi mu bëggoon a sànni.
di sant mbokk yi fi teew yëpp, di leen gërëm, di leen massawu, waaye xam naa ne coono bànneex la ci ñoom.
Sant mbokk yi fi teew nag, di leen gërëm, di leen mastahu. Mu ne waaye coono bii bànneex la ci yéen, amul kenn ci yéen ku toog fii yàgg fi war lay tax nga ñaxtu, amul.
Amul kenn ci ñoom ku fi toog yàgg fi war laa tax nga ñaxtu, amu fi te du am.
Mu ne ci du am.
Ndax na ma ko fi waxe woon
Mu ne na ko fi waxoon daaw,
daaw, mooy ku fi yàkkamtee
mu ne ku fi yàkkantee
tey la.
tey la.
Waxuma wéradi, dama ne ku fi yàkkamtee te dara jotul tey la.
Mu ne wax moo wéradi, ku fi yàkkantee te dara jotu la tey jii la la.
Loolu na jamono daan nga yàgg fii lool
Mu ne toll na jamono da nga naan yàgg fii lool te doo yàkkanti,
te doo yàkkamte, di xaar mu génn.
di xaar moom mu génn.
Loolu nañ koy bàyyee xel.
Mu ne loolu nañ koy bàyyi xel nag.
Nit ki nag
Mu ne nit ki nag
boo nekkee ci dara,
boo nekkee ci dara,
naa benn sëriñ ma ko doon wax, su ma jógoon sëñ Mansour borom daara yi ma ko doon wax,
mu ne mu yaakaar ne sëñ Mansour borom daara yi moo daan wax lii mu bëgg wax.
ne boo nekkee ca dara
Boo nekkee ci dara mu ne
ne te daraja jarul la dara,
da mu ne ca dara jooju jarul la dara yow.
ne doo am ca daraja dara.
Mu ne yow doo am ca dara jooju dara.
Kon
Mu ne kon
sacrifice
sacrifice
ak jël sa temps pour keneen jox ko keneen te Yàlla dong tax ak kóllëre, lu ci nit mënta amee amul.
ak jël sa temps, bu jël sa temps jox ko keneen te Yàlla rek tax ak kóllëre. Mu ne lu ci nit mën taxamee daal amut.
Jotaay bii jeexal téere yi ñoo ngi fi, ñoo ma ko gën a xam,
Mu ne jotaay bii ñu jeexal téere yi ñu ngi fii. Mu ne ñoo ko gën a xam li mu bëgg a wax nii.
waaye jotaay dina jafe gën a yaakaaru bii,
Waaye mu ne jotaay dana jafe gën a yaakaaru bii,
ndax ñaan lañuy def, suñu borom nee nañ ko ñaan.
ndax ñaan la ñuy def, suñu borom nee nañ ko ñaan.
Kóllëre lañu dox si, suñu borom moo ñu ko sàmmloo.
Kóllëre dox moom lañ dox si fii, suñ borom moo ñu sàmmuloo kóllëre.
Kon kay fii kenn du fi perte.
Mu ne fii daal jotaay bi kenn du fi perte moom.
Waaw, lii rek mooy kàddu yi ñu fi
Mu ne lii mooy kàddu yi mu fi bëggoon a wax, di jéggalu bu baax,
di jégalu bu baax, di rafetlu kàddu
Di rafetlu kàddu ñëpp nag.
Waaye di jël waaraate Mohamed.
Mu ne di jël waaraate Mouhamad Gueye.
Di ko def sama mbiru bopp.
Da ko def mburu boppam moom. Di wax ñëpp nag. Nañ ko def seen mbiram bopp. Ñu ngi sant bu baax. Ñu ngi gërëm. Kon ñu def ñaan sëñ bi loolu ñu waxoon. Dañu waxoon ne bu docteur waxee bu waaw kii Cheikh Tidiane Sène, Cheikh Tidiane Sène li mu bëgg a wax mooy mu ngi bëgg a gërëm njabootu Malick Gueye gi yëpp. Danaa ci wax lenn nag ci loolu ngërëm maa ne googu. Malick Gueye jotaay bi mujj a jotaay ci jotaay diine islam fii ci digg dëkk bii, Cheikh Tidiane mii moo ko organisé woon daaw. Moo jotaay bi Malick mujj a taxaw di wax ci Yàlla nam daan waxee ci Yàlla, daan dund la ci Yàlla nam daan dund la ci Yàlla. Loolu Cheikh Tidiane mii moo mujjee def jotaay boobu daaw. Loolu la bëgg a feeñalal nit ñi ne leen maa ngi leen di sant, mu ngi sant njaboot gi, mu ngi leen di gërëm. Comme nag ay kilifa dañoo wax, docteur ñu ne bu waxee ñu def ñaan, moo tax ñemeetuma joxe kàddu gu, waaye xam naa li ci sa xol ndax ma toog nga koy wax lu bari. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah. Kon nag alhamdulilah ñu bokk ñaan. Liñ fi wax yëpp doy na. Malick Gueye kenn mënu ko jeexal, nuyu nañ ñëpp nag. Kon nag suñu bàyyi ñu ngi lay ndokkeel te di la ñaanal dem ci jàmm ñëw ci jàmm. Fi mu bawee it yan na ko Yàlla gën a dëgëral. Ah ñiy demagul it yan nañu dem. Bi jaahi Rasulullah. Mouhamed Gueye ñu ngi lay ndokkeel macha allahu ci wax ji rafet na. Ah ku ko dégg xam ne xam-xam la. Jotaay bi neex na, rafet na, ndax jotaay Malick la. Kon il faut njëriñ feeñ ci ndax borom njëriñ la woon. Alaaji kii yaag say doom yëpp Abdoulaye ñu ngi lay ñaanal Yàlla taxawaay bi yan na gën a yàgg, yan na gën a dëgëru bi jaahi Rasulullah. Sëñ Bassirou tamit gën a jëf. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi yëpp nag ci jàng na xatmu bi. Kon nag ñu jàng joxe dog rek ñu ñaan, ñu yëkkati jotaay bi ci ñaan yooyu. Kenn ku nekk na jàng fatiha, salaatul fatihi ñetti yoon, benn ayatul kursi yu falaxe ak naasi. Ñu ñaan nag mbooleem liñ fi naal ak liñ fi wax suñ borom nangul ñu ko. A'uuzu billahi min ashaytaan bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiri al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiri al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiri al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fi samawati ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allahumma ya akramu ya wadud ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakun as'aluka bi hurmati uluhiyatika wa hidayatika wa mulkika wa salamatika wa qahrika wa kifayatika wa himayatika wa lutfika wa yumnika wa samadan an tansura alayna barakati kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsaka aw allamtahu adamaka aw anzaltahu fi kitabika aw istasarta bihi fi ilmi ghaybi an tusalli wa tusallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami' ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami' hajat wa tutahhiruna biha min jami' sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami' al khayrat fi hayat ba'da amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Di signaler rek, di signaler rek, waaye dama ne étincelle laa doon joxe, waaye génnewu moon safara. Ma wax leen tey nag ne leen bés ni tey Malick Gueye wàcc na ci terrain bi nam ci doon wàccee tey. Takkaat naa tubéy bi, takkaat naa kaala gi ci bopp bi, jóg naa tey ànd ak Baye Ciss pour lan ñu élire président Macky Sall premier tour. Waaye jóg naa ànd ak Baye Ciss pour ñu relever le défi Sine Saloum. Saloum dafa tardé, Saloum dafa am ay problème yu bari yoo xam ne moo fi nekk te ay doomam rek moo ko mën a dindi. Loolu moo tax ma jël Baye Ciss teg ko ci sama wet, jël Baye Ciss jox ko loxo, jël Baye Ciss nekkal ko ci kanam, jël Baye Ciss nekkal ko ci gannaaw. Te lépp bëgguñ koy def Loolu dañ ko bëgg a def rek pour jàppale président fexe.
Le 13 avril 2025 ñuy fàttali ko El Hadj Malick Guèye mi nga xamante ni bii sun borom jëloon na ko daaw, ñu koy defal hommage fii ci kër gi. Ñu ngi ak jarbaatam wala nijaayam Cheikh Ahmed Tidiane Sène, ñi bàyyi ko mu ne yow Cheikh, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Seydi Malick, ñu lay fay nuyu bu baax.
Ok, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu lay fay nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah. Barka, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki téléspectateur cabinet Tawfekh TV.
Waaw, ñu leen nuyu ñëpp, di leen ziara cabinet Tawfekh, di leen nuyu yow sëñ Malick, di rafetlu su liggéey, di sant Yàlla ci bés bi nga xam ne bésu sant Yàlla la. Bés la boo xam ne dañ ci fàttaleeku El Hadj Malick Gueye, nga xam ne caatam tey bi lañ ko ñàkkoon. Mu nekk koo xam ne waxtu nekk rek dafay des suñ xol, nekk lu tiis suñ xol yi si bépp waxtu. Loolu moo waral bés bi.
Macha Allah, tey ana lan nga yëg ba nga ñëwee tey ñuy fàtte ko El Hadj Malick Guèye, nga gis mbooloo mi nga xam ne ñàkkul gaa yaa ngi koy dégg biir bi, ban lan nga yëg tey? Loo fàttaliku?
Dafay tegtale rek ne lépp lu baax rek moo am solo. Te doomi aadama lépp loo lépp la rek, buñ la ko fayee nga mer, li nga leble moo baaxutoon.
Wallaay ndeysaan,
El Hadj Malick lii dafay tegtale ne mu ci xoli wàllu Latmingué yëpp, ndax tey ku nekk gis nga ne góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ñu ngi fi depuis suba ba léegi, kenn yëngatuwut, kenn jógut.
wallaay ndeysaan.
Loolu dafay tegtale ne El Hadj Malick dëgg-dëgg mu ci xoli waa Latmingué yi ba léegi, mu ci xol yi ñu juddoogut sax, El Hadj Malick mu seen xol yi te ñoo ñëw dëgg-dëgg juddooguñ.
Macha Allah, macha Allah. Tey boo ñu doon wax jikko El Hadj Malick Guèye, lan nga ci jàpp loo ñu mën a wax loo xam ne ñi seetaan danañ ko mën a royee?
El Hadj Malick jukkoom rek mooy lislaam.
Ndeysaan.
El Hadj Malick jukkoom lislaam la. Comme El Hadj Malick xam na ne dëgg Yàlla nit ku baax la. Ñaareelu turam mooy tabe. Lépp lu mu am nit ñi la koy jox. Boo ñëwee fii bu ñu la kër El Hadj Malick Gueye doo ko gëm, ndax am na ñoo xam ne pour ñoom El Hadj Malick Gueye ay palais la dëkkoon sax.
Wallaay ndeysaan.
Waaye loolu day tegtale ne dund Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala jukko Yonent bi moom la yoroon, wala jukko sëriñam mi Cheikh Ibrahim moom la yoroon. Lu mu am nit ñi la koy jox ba moom amul dara, denc la boppam dara, denc la am njabootam dara.
Radiyallahu anhu. Macha Allah.
Kon dëgg-dëgg kooku nit ñi la fi nekkaloon. Moo tax tey bés bi wane na ne El Hadj Malick nit ñi la fi nekkaloon. Kon jukko jooju mooy tabe ak bëri kersa ak bëri jàmm.
Macha Allah.
El Hadj Malick xamul ku ko mere. Daan na wax ne bala may gën a neex ñu ne ma diw sa noonu la, boobu laa ko gën a defal, boobu laay gën a kontaan pour jox ko lu ma am, boobu laay gën a bég ci moom.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Macha Allah, ana yan dénkaane ngay def ci képp koo xam ne suñu borom dénk na la teraanga comme El Hadj Malick Guèye, ndax El Hadj Malick Guèye nag yorotoon ay milliards, ñu ko ëppale doo nga fi nekkoon wala ñoo fi nekk. Tey boo doon wax ñi nga xamante ne bii Yàlla am na lu mu leen dénk su lëf.
El Hadj Malick dafa nekk référence ci état bi. Mboolem ku nekk ci état, El Hadj Malick référence la ci moom. Mooy ni ku jege woon population am la woon, ni ku jege woon ay mbokkam la woon, ni ku doon partagé ak ñoom la woon. Lépp lu ko état mas a jox jëncut ko. État bu ñëwoon fii rek war naa xam ne El Hadj Malick jëncut dara, ndax lépp lu ko état mas a jox rek tasaare na ko dëkk bi.
Ndeysaan.
Lépp lu ko buur yi mas a jox ci biti jox na ko population bi. Te daf na fi forage, daf na fi tali, daf na fi courant. Loolu bu ko neexee bu def ko ci poosam, ndax ay nit tey ñu leen koy jox, ay buur la leen koy jox ci àdduna bi, ñu def ko seeni poos.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Kon ko day tegtale dëgg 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 lépp lu njëriñ rek boo xam ne nit dina ko jëriñ nit, El Hadj Malick jëriñ na ko waa dëkk bi, El Hadj Malick jëriñ na ko population am.
Macha Allah.
Lépp lu état war a jëriñ population am, El Hadj Malick jëriñ na ko population am. Kon ku état war a bàyyi xel la.
Macha Allah.
Bés bi état war na ko bàyyi xel, bés bi doomi Latmingué yëpp war nañ koy bàyyi xel, ndax El Hadj Malick pour ñëpp la woon, pour fépp la woon, te El Hadj Malick tamit ba faw la.
Ndeysaan. Macha Allah. Macha Allah, ana loo ci dolli rek ñu bañ la teelu yàgg, xam naa ne.
Waaw, ndokkeel la rek, ndokkeel njabootam ju ñu ci bàyyi, di wax ne fi ñu ko jàpp foofu la, nañ gën a góorgóorlu, gën a bëggante, gën a toppee seen xol yi.
Macha Allah.
Ñu ngi nuyu taawam Ibrahim, ñu ngi nuyu ku topp ci kawam te mu nekk fi mi Pape Gueye, ñu ngi nuyu rakkam di Aboulaye Gueye, ñu ngi nuyu njabootam gi yëpp, gu góor gi ak gu jigéen gi, ba njabootam gi nekk Dakar, ñoom Ndeye Gueye, Mohamed, ñëpp ñu leen ñu ziara, ñëpp ñu baax lañ.
Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah, mais bala ma koo fàtte, yow ñu ngi leeral léegi ne sa bis la mujj ñëw. Keroog ñun ñoo ko jëloon, nga xam ne ba mu gaañoo sax image yi ñu utilisé ci ay photo am da ngay gis micro cabinet Tawfekh nga loolu.
Man loo waaw, loolu toujours dama koy wax, mais ne tey la neex rek ñuy toog di wax te waxuñu El Hadj Malick ak Cheikh Tidiane Sène, waaye gisuma ku ma gën a bokkal El Hadj Malick Gueye fi ci dëkk bi, amul.
Wallaay ndeysaan.
Kanaa kay dafa du joor rek ne wax dafa jooy rek, ñu ne ko looy jooy, mu ne ku ma war a war toog, ku ma wax moom warta wax.
Ku war a wax moo waxul.
Waaye El Hadj Malick ñoo bokk benn maam, Kumba Loole Sall moo jur Sana Diop, Sana Diop jur Babou Sène, dégg nga.
Ndeysaan, macha Allah.
Kumba Loole Sall moo jur Makebe, dégg nga. Makebe moo jur Wakk Njéeme, Wakk waaw Makebe moo jur Njéeme, Njéeme moo jur Njéeme moo jur Wakk Sène, Wakk Sène jur Babou Sène.
Njéeme waaw. Macha Allah.
Njéeme moom moo jur Makebe, Makebe jur Fat Thiam, Fat Thiam jur Bom Thiam mi yaay El Hadj Malick Gueye. Kon ñoo bokk benn maam mi Njéeme.
Macha Allah. Kon yow nijaayam lente nga.
Kon kooku ku ma gën a bokkat moom amul, mosuma sallalu.
Macha Allah.
Ñu jaay rek la may wax.
Macha allah, macha allah.
Tey sama bés la mujj ñëw tamit. Te ba mu ñëw sama bés mu ngi feebar. Mu ngi bàyyi ko hôpital, bàyyi ko ci tukki.
Te man li ma waxoon téléphone mooy dalaa joxoon kàddum ne dina ñëw, waaye moom jàppaloon ne dina ñëw, mais lim.
Ñëpp foogoon ne du ñëw parce que ay doomam sax foogoon nañu mënut ñëw. Waaye xol bu rëy bu mu am ci man wax na ko ca bés ba. Xol bu mu rëy bu mu am ci maamam Tafsir Babou Sène ak maamam taxaw yu bëri yu maamam taxaw ci zaahir ak ci baatin. Loolu moo waral kóllëre yooyu. Kon Alaaji Maalik nit kóllëre la. Alaaji Maalik dafa sàmm kóllëre ba xëy dee. Ba ni mu feebar muy sàmm kóllëre, ba ni mu feebar mu ngi sàmmante kóllëre yooyu.
Wallaay ndeysaan.
Kon dëgg-dëgg kooku bésam bu jotee man waxuma ci dëgg-dëgg du ma gor. Ndax ku bàyyi ko ba Dakar nga feebar, dagg feebar bi, dagg hôpital ba, dugg ci oto yi diggante Dakar ak fii plus de 100 kilomètres, nga ñëw ci bés bi, nekk fa bés bi jeex tak nga ñibbi.
Dëgg la ndeysaan.
Keroog bés boobu la mujj a génn, keroog bés boobu la mujj a wax ci mbooloo.
Wallaay. Ci mbooloo.
Loolu man la koy la jagleel, sama xususiyee la.
Te bés boobu ci la mujjee génn ci image.
Bés boobu la mujj a génn publiquement, bés boobu la mujj a jëflante nit ñi. Te alquran dafa wax ne wala aaxiratu xayrun laka minal uulaa, lu mujj moo gën lu njëkk.
Minal ola, wallaay ndeysaan.
Kon Alaaji Maalik yaakaar bu ñu koy amal rek mooy ab jotaay bu mujj, jotaayu islam la. Kon moom la njëkkee, moom la mujjee.
Wallaay ndeysaan.
Xamoon nañ ko ci politique nag ci diggante bi, waaye nag ci mbiri islam si la mujj.
Te politique am sax da koo rafetal.
Te politique am daf ko rafetal, politique am politique sociale la, politique islam rek la.
Da ko rafetal.
Mooy lu jafe nga yombal ko, lu sori nga fexee mu jege. Loolu mooy politique islam rek. Kon politique boobu rek Alaaji Maalik si la nekkoon, dimbale nit ñi ci dooleem, ci xam-xamam, ci alalam.
Macha allah. Macha allah.
Kon dëgg-dëgg ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla fay ko mbaax, yal na ko la yërëm.
Macha allah. Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Waaye ñu ngi gërëm tey monsieur le maire Macoumba Diouf, def na acte bu noble, acte bu rafet, ndax bés bii dëgg fa Yàlla ñu gis ci monsieur le maire, ça veut dire que ne gis nañ ci Latmingué yëpp. Bu toogee rek, ça veut dire les 84 villages de la commune de Latmingué ou les 83 villages de la commune de Latmingué ñëpp ñu ngi fi.
Dëgg la. Ñëw nañu.
Te loolu nawet dëgg Yàlla kóllëre la, ndax diggante Alaaji Malick Gueye ñëpp xam nañ ko. Man ci man Macoumba maa ngi ko xamee ci Alaaji Malick, moom la njëkk a Macoumba maa ngi ko njëkk a gisee mu ànd Alaaji Malick.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Kon loolu day tegtal rek ne dëgg fa Yàlla muy sàmm kóllëre googu, te wolof daf ne kóllëre gannaaw lay féetee.
Macha allah, macha allah.
Cabinet Tawfekh ñu leen gërëm.
Nañ mbokk moo xam ne taalibe baay boo xam ne doomi Saalum joo xam ne Saalum lépp danañ ko jooy ngir ak mbaaxam, ngir itamit ak julitem. Malick Gueye mii bokk na ci li yonent wax ne mooy jëriñ nit fa mu jëm, mooy def sadaqa jaariya. Malick bënn na forage boo xam ne tey fanweeri nit ñu ngi cay naan te loxoom nguur bokkul ci. Malick moo indi courant ca dëkk ba mu dëkk. Malick li ñu yonent bi wax mooy ku gis mbalit wala nga gis dëkk ci yoon teggi ko teg ko feneen, Yàlla yoon la ca. Malick moom tali la defar, moom teggiwut dëkk, moom tali la defar, moom jëlee ko ca tali bu mag ba ba yóbbu ko ca dëkk ba. Nit ko am njëriñ la. Bi Mawlaaye Cheikh El Hadj Abdoulaye Al Khalifa sa mag di sanc Samoura, dafa joxe alalam, joxe ay otoom, joxe ay kaaram, topp Saalum da wër nit ñi, da leen campagne di wax ak ñoom pour ñu iji ko Samoura pour ñu liggéey liggéey bu rëy boobu nekkoon fa. Te liggéey boobu Baye Niass rek la, du keneen. Malick mii nit ko am njëriñ la, waaye ku bëgg bàyyi la. Andi nañ ko ci pays boo xam ne muy pays Maulana Cheikh Ibrahima, bu miin la, bu mu xam la, waaye bu loxoom dugg la, ku liggéey la ci pays bii ñu toog. Kere biñ ko defee conseil spécial ci président de la République Abdoulaye Wade, lam njëkk a def dafa wax Abdoulaye Wade ne ko dama laay indil imam Cheikh Tidiane Cissé, su ma la ko indilee nga am noo jëflanteeg moom. Mooy utal audience imam Cheikh, ànd ak moom ak mbooloo. Am na ñu fi ne ñu fekkee woon audience ba, kii seede la ci mu ne fekkee na ko. Kere bañ demee dafa wax Abdoulaye Wade ne ko soo ñu bëggee defal, defal ci kii rek, kii sata bàyyi la, doomi Medina la, loo ko defal rek defal nga ko pays bi yëpp. Soo bëggee am Medina, am Baye Niass ak lii li am toppam, defal ci jëmm ji rek, boo defee jëmm ji rek def nga ci ñëpp. Taalibe Baye ngoog, jullita ngoog, nit ku baax a ngoog. 318 la yóbbu Makka, 318 personnes la yóbbu Makka. Ñooñu rek buñ ko doon ñaanal doy na ko. Ñaata école la yeggali, ñaata jumaa la mottali, ñaata lu baax la def. Li mu def ci lu baax kenn mënu koo wax. École arabe yi kenn xamul nan la yoo xam ne moo ko samp te l'islam tax. Sëriñ bi sab taalibe ngoog, taalibe Baye ngoog, ñu ngi koy teg ci sa loxo, dootuñ ci dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam ne
Bésu tey bi
bisu tey bii
seede na nit ku doon jéem lu kawe la.
seede na la nit ku doon jéem lu kowe la.
Moo tax Yàlla may ko bés bu kawe bii.
Moo tax Yàlla may ko bis bu kowe bii.
Nit ñu baax ñaa ngi nii toog,
Nit ñu baax ñaa ngi nii toog, borom xam-xam yaa ngi nii toog, borom métier yaa ngi nii toog, te ñëpp
borom xam-xam yaa ngi nii toog, borom métier yaa ngi nii toog, te ñëpp naw guñ am ci moom rek moo tax ñu teew si.
naw guñ am ci moom rek moo tax ñu teew si.
Ndax nit la ku nga xam ne
Ndax nit la koo xam ne sëriñ bi nee na moom xamul ko bu baax,
man xaw ma ko bu baax, waaye li may dégg ci moom,
waaye li muy dégg ci moom,
rawatina bés bi nga xamee ne Alaaji Abdoulaye joxoon nañ ko avion mu ñibbi si fii,
rawatina bis bi nga xamante ni joxoon nañ Alaaji Abdoulaye avion pour mu ñib si fii,
keroog lu mu def ko wax daf koo fàtte
keroog lu mu defut Kawlax daf koo fàtte
ngir Kontaanteem.
Ngir kontaanteem.
Ci li nga xam ne.
Ci li nga xam ne.
Pays bi nga xam ne fi la aju.
Pays bi nga xam ne ci la aju.
Yàlla defal na ko teranga bu yem nii.
Yàlla defal na ko teraanga bu yem ni.
Mu bégee ko.
Mu bégee ko.
Wane mbég mi nu nekk la ko wane.
Wane mbég mi te nu nekk la doon wane mbégte mi.
Loolu su fekkoon ne amul gëm-gëm ci xolam.
Loolu fekkoon ne amul gëm-gëm ci xolam.
Amul mbëggeel ci xol-xol.
Amul mbëggeel ci xolam.
Amul volonté ci xolam.
Amul volonté wu ci xolam.
Pour def lu baax.
Pour def lu baax.
Bon du ko def.
Kon du ko def.
Waaye nag nit koo xam ne.
Waaye nit koo xam ne.
Ñi wax ñëpp.
Ñi wax ñëpp.
Amul ci kenn ku génn baatu.
Amul kenn ku ci génn baatu.
Nit ku am njëriñ a ngi nii.
Nit ku am njëriñ a ngi nii.
Nit ku am njëriñ a ngi nii ci fameem.
Nit ku am njëriñ a ngi nii ci fameem.
Nit ku am njëriñ a ngi nii ci dëkkuwaayam.
Nit ku am njëriñ a ngi nii ci dëkkuwaayam.
Nit ku am njëriñ a ngi nii.
Nit ku am njëriñ a ngi nii.
Ci kër sëriñam.
Ci kër sëriñam.
Waaye nit ku am njëriñ a ngi nii.
Waaye nit ku am njëriñ a ngi nii.
Ci mboolem jullit ñi.
Ci mboolem jullit ñi.
Defaral na leen lépp loo xam ne.
Defaral na leen lépp loo xam ne.
Dafay indi noflaay ci ñoom.
Dafay indi noflaay ci ñoom.
Ak dooleeku.
Ak dooleeku.
Def na ci kemb kàttanam.
Def na ci kéemtu lay kàttanam.
Ku la indil ndox.
Ku la andil ndox.
Indil na la dooleeku.
Andil na la doole.
Indil na la dooleeku.
Andil na la dooleeku.
Ku la indil yoon.
Ku la andil yoon.
Nga mën a tukki.
Nga mën a tukki.
Dem ñëw ci jàmm.
Dem ñëw ci jàmm.
Indil na la dooleeku.
Andil na la dooleeku.
Kon nit a ngi koo xam ne.
Kon nit a ngi ne koo xam ne.
Waxuma la askanam rek ñoo ñàkk ci moom.
Wax ne askanam rek ñoo ñàkk ci moom.
Waaye Sénégal yëpp a ñàkk ci moom.
Waaye Sénégal ñëpp ñàkk ci moom.
Tax ñu ngi jaale président de la République.
Moo tax ñu ngi jaale président bi.
Diomaye Faye.
Diomaye Faye.
Ñu ngi koy jaale.
Ñu ngi koy jaale.
Waaye itam ñu ngi jaale Macky Sall.
Waaye itam ñu ngi jaale Macky Sall.
Ndax li ko Yàlla may mu liggéey ko yëpp.
Ndax li ko Yàlla may mu liggéey ko yëpp.
Ci ron Macky Sall la ko liggéeyee.
Ci ron Macky Sall la ko liggéeyee.
Kon itam kii ñëw itam.
Kon kii ñëw itam.
Moom Yàlla di ko yóbbu.
Moom Yàlla di ko yóbbu.
Yàlla daf ñuy won.
Yàlla daf ñuy wan.
Ne man Yàlla may soppi nu ma neexee.
Ne man Yàlla may soppi nu ma neexee.
Soppee na nu ko neexee.
Soppee na nu ko neexee.
Def na nu ko neexee.
Def na nu ko neexee.
Waaye ñu ngi ñaan Yàlla.
Waaye ñu ngi ñaan Yàlla.
Citoyen bu mel nii.
Citoyen bu mel nii.
Citoyen bu mel nii.
Citoyen bu mel nii.
Yàlla na ko Yàlla bëril Sénégal.
Yàlla na ko Yàlla bëril Sénégal.
Citoyen boo xam ne da ngay liggéey ak noppi waxoo dara.
Citoyen boo xamante ni da ngay liggéey ak noppi te waxoo dara.
Citoyen boo xam ne da ngay jëriñ ñëpp.
Citoyen boo xamante ni da ngay jëriñ ñëpp.
Te waxoo ko.
Te waxoo ko.
Feetoo woo ko.
Féetewoo ko.
Da ngay def rek ngir Yàlla.
Da ngay def rek ngir Yàlla.
Moo tax mbooloo moo gis muy dem rek.
Moo tax mbooloo moo gis muy dem rek.
Nit Yàlla ngi ci biir.
Nitu Yàlla ngi seen biir.
Nit Yàlla boo xam ne.
Nitu Yàlla boo xam ne.
Moral yu gën a kawe.
Moral yu gën a kawe.
Moom lay jàngale.
Moom lay jàngale.
Te kii ku ne xam na ne bàyyi na fi ay moral yoo xam ne.
Te kii ku nekk xam ne bàyyi na fi ay moral yoo xam ne.
Moralu muñ.
Moralu muñ.
Moralu sacrifice.
Moralu sacrifice.
Moralu liggéey.
Moralu liggéey.
Moralu joxe.
Moralu joxe.
Moralu bokk ak li nga am nga bokk ak ñëpp.
Moral li nga am nga bokk ak ñëpp.
Te maanaam nit ku mat a ngi nii.
Maanaam nit ku mat a ngi nii.
Xam ne bàyyil nañu ay leçons yoo xam ne.
Koo xam ne bàyyil nañu ay leçons yoo xam ne.
Bu ko nit ñi royee.
Bu ko nit ñi royee.
Président de la République jiitu ci.
Président jiitu ci.
Kon dinañ xam ne.
Kon dinañ xam ne.
Sénégal réew mu kawe la.
Sénégal réew mu kawe la.
Jur na réew nit ñu kawe kawe.
Ndax jur na nit ñu kawe kawe.
Ñoo xam ne fu ñu dem dañ leen di roy.
Nga xam ne fu ñu dem dañ leen ay roy.
Ñoom royuñ kenn.
Ñoom royuñ kenn.
Yàlla ko baaxalee. Yàlla ko baaxalee Sénégal.
Yàlla ya.
Te ndox moo gën a kawe ci sadaqa boobu yonent bi.
Te ndox moo gën a kawe ci sarax boobu yonent bi wax.
Ndax ndox ku ne xam na ne luy dund rek ndox moo ko dundal.
Ku ne xam ne rek lépp luy dund rek ndox moo koy dundal.
Kon ku la bàyyee ndox sa gannaaw.
Kon ku la bàyyee ndox sa gannaaw.
Bàyyi la ndox sa gannaaw.
Bàyyi la ndox sa gannaaw.
Mbokk yi, ba tey comme ni ngeen ko gisee ci subaak léegi image yi, ñu ngi fii ci kër El Hadj Malick Guèye, ñu koy fàttaliku tey. Ñu ngi ak rakkam muy sunu waajur Serigne Mouhamadou Guèye. Serigne Mouhamed Guèye nag nekk ku ñu xam ndeysaan, moom la ñuy dalal. Bu ko defee mu tam mu yëkkati ñu ay kàddu, wax ñu kan mooy El Hadj Malick Guèye ci dundam, ban témoignage la mën a yëkkati. Serigne bi Guèye, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ok, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Yal na Yàlla nangul ñu ziar.
Alhamdulilah, amiin Guèye, amiin yaa rabbal aalamiin.
Macha Allah, alhamdulilah sëñ Malick. Ñu ngi lay nuyu beneen yoon. Di leen ndokkeel ci cabinet Tawfekh TV bi.
Alhamdulilah.
Ak itamit di rafetlu liggéey bi nga ciy def.
Macha Allah.
Di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk la.
Amiin yaa rabbi.
Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, amiin yaa rabbi aalamiin.
Li nga ma laaj noonu ci Malick lu yomb la, loo xam ne waa Latmingué yëpp mën na ko. Kenn ku ci nekk koo rek mën na laa wax lenn ci moom. Waaye xanaa dafa nekk ne da ngeen ñoo tànn rek.
Ndeysaan, macha Allah.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne suñ leen wooyee woyu leen, Buñ leen teralee it.
Macha Allah.
Alhamdulilah, ñu ngi lay woyu si ci sa woote boobu. Waaye tamit di nangu sa teraanga. Muy ñu wax ci nit kooku di Hadj Malick Guèye. Di doomu Latmingué boo xam ne marqué na empreinte am ci àdduna.
Wallaay ndeysaan.
Waaye rawatina ci Latmingué. Kenn du ko fàtte.
Macha Allah.
Ci ay jëfam yu baax. Waaye tamit ci bëgg mbokkam. Waaye tamit ci yitteem jëm ci lu développé commune am. Te lii yëpp boo xoolee, alhamdulilahi rabbil alamin, ah, alquran daf koy tegtale. Waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it daf koy tegtale. Ndax yonent bi mu ngi wax mu ne hubbul watani minal iman. Bëgg sa gox ci gëm Yàlla la bokk.
Wallaay ndeysaan.
Waaye tamit bëgg say dëkkandoo, di leen di teral. Loolu it ci ngëm Yàlla la bokk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axirati fal yukrimu jaaru.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay ndeysaan.
Képp koo xam ne da nga gëm Yàlla, gëm bés penc, da ngay teral sa dëkkandoo. Waaye tamit ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne góor gu am ndëgër laay moo gën góor goo xam ne amul ndëgër laay. Ndëgër laay jamono ji nag, donte góor yëpp baax nañ, mais ndëgër laay jamono ji mooy nga man ba mën a mënal say mbokk ak say dëkkandoo.
Wallaay ndeysaan.
Te loolu tamit ba tey ngëneel la gu ko Yàlla defaloon. Waaye li nga xam ne daal moom lañ mën a résumé ci ne lii mooy Malick Guèye, mooy nit ku baax la. Te feeñal na mbaaxam ci anam yoo xam ne nit mën na cee teg bët.
Macha Allah.
Ndax Latmingué ngi nii, ah, depuis Malick Guèye Yàlla dimbali ko ba léegi, kenn awatul ci yoon di dem Kaolack di poussière wala ngay ngiro. Te loolu ci sababam la ak ci yitteem.
Macha Allah.
Latmingué ngi nii, commune bi yëpp ak dëkk yi ko wër yëpp, ba ci amoo yi muy dëkk yi nga xam ne yu ndaw ndawaan lañ. Tey foofi dem rek, boo xellee robinet rek, ci robinet ngay root, bàyyi nga rootam teen. Te loolu tamit Loolu yëpp Malick Guèye ci yitteem la ak ci mbaaxam.
grâce à Malick Guèye. Macha Allah.
Moo ko fa def. Waaye dem na ba ci tey courant bii bi nga xamee ne dugg na ci dëkk bi, gars yi indi poto yi ba ci buntu këram. Daf ne moom du xëcc te courant bi du tàkk tànk jàllul ba fees dell ci biir dëkk bi. Yooyu yëpp tamit Malick Guèye, macha Allah, ci yitteem la.
Macha Allah.
Alors ñetti point fondamentaux yi nga xam ne moom laa la wax ni, yaakaar naa ne loolu doy na ci tegtale ak mbaax. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla mi nga xam ne moo ko gën a baax, te fa mu jëm Yàlla moomu la fay fekk.
Wallaay ndeysaan.
Yal na Yàlla jëflanteeg moom ci mbaaxam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Parce que bés penc, ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne yaakaaru fa julli yu bëri, yaakaaru fa xool yu bëri.
Ndeysaan.
Lam fa yaakaar mooy yërmande Yàlla rek.
Wallaahi.
Ak loo mën a def fii ci àdduna, Yàlla la dimbale woon, may la jikko ji, may la xam-xam ba nga koy defee, kartanal la, wërsëgal la. Kon bu fekkee da ngaa jaar fu mu la xisaabee, xisaab mooy nga def inventaire. Te ni nga ubbi sa boutique ne yaa ngi def inventaire, bu Yàlla jëlee lim moom, yow daanaka dootoo dese dara.
Wallaay wallaay Guèye.
Kon nag yal na ko Yàlla atte ci yërmande.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ni mu ko yërëmee woon ci àdduna ba may ko daraja, may ko wërsëg, may ko xam-xam, may ko njaboot, may ko macha Allah sofeel ci nit ñi. Loolu yëpp yal na Yàlla feeñal lu ko raw ci àllaaxira.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim dafay wax mu ne lépp lu nit di wut ci àdduna rek, keroog àllaaxira la koy gën a soxla.
Wallaay sax.
Parce que àdduna ku ne bëgg na fi jàmm, bëgg nga fi teraanga, te dafay jeex, boo ko amee yàgg-yàgg mu jeex. Waaye àllaaxira moom macha Allah dafay sax, dafay des. Moo tax looy ut fii rek, àllaaxira nga koy gën a soxla. Kon lépp lu mu amoon fii mu mel ni bànneex fi moom rek, yal na ko Yàlla saxalal, fulandil ko loolu, méngale ko bànneex ya nekk ca àllaaxira.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lépp lu mu doon rëccu ci àdduna di ko ragal rek, macha Allah, Yàlla bu mu ko gis àllaaxira. Ndax li ngay bañ fii di ko moytu di ko ragal yëpp, àllaaxira nga koy gën a ragal.
Amiin yaa rabbi.
Comme ni ko Mawlana Cheikh Ibrahim waxee. Kon àllaaxira boobu tamit nga xam ne fa la jëm, fa la nekk tey, moom ak ñam fa fekk.
Ak ña ko fa war a fekk te yal na yéex. Ñëpp yal na leen Yàlla dimbale.
Amiin yaa rabbi.
Jottali leen fa sutura ak teraanga.
Amiin yaa rabbi.
Musal leen ci mbugalum bàmmeel.
Amiin yaa rabbi.
Musal ñu ci xisaab. Musal ñu ci jafe-jafe siraat.
Amiin yaa rabbi.
Te tamit dëkkaale ñu ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.
Dëkkaale ñu ak suñuy sëriñ, suñuy soppe. Ca gën caa kawe yan lii na. Yal na ko Yàlla defal loolu. Mook suñ mbokk yam fa fekk.
Amiin yaa rabbi.
Waajur yi ak rakk yi. Ak doomi nijaay yeeg doomi bàjjen yëpp. Ba ci suñu rakk bu baax boobu génn fii tey àdduna, muy Ama Njaay.
Ama Njaay, waaw.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa
Ñoo ngi koy jaale waale waa Latmingué yëpp. Lii mooy wane ne rek, ala kulli xaalin, mbir yi ci loxo Yàlla la nekk. Kartan gi ci loxo Yàlla la nekk.
Wallaay ndeysaan.
Sañ-sañ bi ci loxo Yàlla la nekk. Yàlla moomu nag ku jara ragal la. Yàlla ku mat a ragal la. Ndax li ngay ragal ni yëpp ci àdduna, ay xeeti mbindaafoon lañ rek. Bu fekkee microbe nga ragal wala virus, mbindeef la rek. Fekkee gaynde nga ragal, mbindeef la rek. Bu fekkee paaka nga ragal, mbindeef la rek. Loo ragal rek, dañ ko defar rek. Te la ngay ragal ca moom loraange la. Te loraange googu nag, ki nga xam ne moo ko wàccee ca àdduna, moo ko jëmmoo te mën na ko. Ndax Yàlla wax na ne moom mooy shadidul iqaab. Mooy ki nga xam ne dëgg-dëgg dafa tar, maanaam ab xisaab, ku tar ab mbugal. Yal nañu Yàlla musal ci tartaram boobu. Yal nañu ump bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla jéggal way jiitu yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Comme ni ma la ko waxee rek, man je ne suis pas trop panéliste. Yooyu moo tax.
Mais léegi nañ lay am rek, dana am solo.
Waaye lu mën a xew rek, comme macha Allah, sàkku ngeen ko ci ñun, yow di nga ko mën a am ndax yow suñ doom ju baax nga. Yaakaar naa ne ci diggante moom ak mbokk gi. Waaye lu ñuy wax ñu ne macha Allah, bay ci say weyi tànk. Sama relation, sama digganteeg moom te may mbokkam, yaakaar naa ne su ma ko waxee rek, ku ne xam na ne waxaaleel naa mbokk yëpp. Du ñàkk nag dinaa ci cité yeneen ak yeneen ak yeneen. Malick, Yàlla dafa def, maa ngi koy wax bi mu génnee àdduna, ma ne ñoom, man ñoom laa xam, njëkk a xam ci doomu baay. Parce que bañ jógee Paymar, suma kër baay lañ dëkk. Fa lañ nekk ba Papa Gueye jël jabar. Biñ ceetalee kinneloo fii kër bay Ibu Gueye mi, biñ paree ci lañ toxu fële ci kër gi Abulaay nekk tey. Kon relation bi nga xam ne moom Malick moom la am ak famille bi, daf ko fe fekk. Waaye nag bay ci waar wu yaatu, suuxat ko tamit. Boo gisee it ñu ne woon sama kër baay, Yàlla dafa def man suma baay ci doom yu ndaw yi sama maam yi la bokk. Ndax su ma yeboo ñim ci mag ñett lañ. Muy Bay Siin Gueye ak Pa Ousmane Gueye ak Bàjjan Tuuti Gueye. Kooku dafa gaañu bu yàgg. Doomu Ibra Gueye yi ñii la ci sama papa mag. Mu nekkoon ndaw te papaay Malick nekkoon taaw. Mamar Gueye nekkoon taaw. Maa Ibra bi nga xamee ne nekk na di mag, mën na la tut doomam yu ndaw yi lu bëri. Daf ko bañ ba ca sa kër maam Rahman Sall, nga xam ne fa la maye woon rakkam maam Adam Gueye. Foofu la daan nekk. Su ma yeboo ci ay jarbaatam ak jigéenam, fa la daan gën a nekk. Ba ni mu demee seeti doomam Mor Fatou ca kër Mbay Fall Dakar, fa la mujj génnee àdduna ci bésu gàmmu. Ñu indi ko Medina Baye denc ko.
Macha Allah.
Waaw, léegi nag doom yu ndaw yooyu, su fekkee bàyyiwoo ay doom yu mag yu leen teg loxo, duñ mën a dem. Loolu moo tax sama papa ba mu nekkee fii di jàng, Yàlla def muñ def certificat am. Waaye Yàlla def amu doon entrée en sixième. Pa Momar Gueye di papa ci Malick Gueye di taawu baayam, moo ko dem fayal privé Kaolack. Mu def foofu entrée en cinquième. Moo ko dabaatal ndax demoon na ba bàyyi. Mu fayal ko xaaju at. Muy jàng foofu. Yàlla nattu kilifa gi mu feebar ci biir année scolaire bi.
Ndeysaan.
Ñu entré ko Kaolack.
Ci li ma góor gi nettali, moo daan dem foofu di ko seeti, daan demit di ko yóbbul ay añ. Ba Yàlla moom ko mu gaañu, bàyyi ay xale yu ndaw, ñoom Malick Guèye, ñoom Abdoulaye boobu Mbadaari juddu ci ginnaawam, ndax boobu maire bi mu ngi denc Mbadaari te amagu ko. Moom itamit mu amoon yéene lool dimbale njaboot gi, te boobu Yàlla mayagu ko kartan, Yàlla mayagu ko am-am, ndax xale bu ndaw buy jàng cinquième mënoo yor njaboot googu yëpp. Lim ma nettalil ci ñeewantal gum njëkk a def ci ñoom mooy bi mu demee armée ba libéré, nekk Colobane, defagul concours police, di business, jënd na fa ay fëgg jaay, góorgóorlu ba yóbbu ko Paymar ngir rek ñeewantal ay doomam yu ndaw.
Ndeysaan.
Ñoom tamit xale yi loolu nekk ci seen xel, mu neex leen lool, ndax seen yaay it daf leen ko daan waxee. Ba Fatou Gueye mi nga xam ne mag la ci Malick Gueye, Fatou Gueye mi ngeen xam, seen bàjjen Fatou Gueye, bi paa bi defee concours police ba génn GMI, ñu affecté ko mu nekk Ziguinchor. Moom ñëw na foofu seet si paa bi, ndax defoon ko bàyyi ba mu fa ñëwee sax doom jam doon nàmpal Ziguinchor googu la des at moomu.
Ndeysaan.
Boobu temps man rek maa judd ci doomi suma bàyyi. Xalil boobu ganeegul àdduna.
Ndeysaan.
Ci la paa bi nag ñib si moom Lat Menge, jokkook magam Ibou Guèye mi ngeen xam, yóbbante ko mu koy tabaxalaat kër baayam, ndax kër gi dafa gentoon. Mu koy tabaxalaat kër baayam. Pa Ablaye Diop mi ngeen xam, di papa ñoom Badou Diop, moo doon tabax kër googu.
Ndeysaan, macha Allah.
Mu tabaxaat kër gi, muy indi njabootam, muy sama yaay ak suma maam, suma rakk bi topp ci man, yal na ko Yàlla yërëm moom itamit, muy Xalil, ganee fi àdduna. Léegi nag ñu nekk nii ci biir kër gi ba Yàlla def benn bés Alaaji Gueye jógee Paymar, ñëw di ruuj kër baayam gi, mooy fi ñoom Aliou Gueye dëkk. Bi mu ñëwee foofu di ruuj, comme suñ bâtiment bi dafa amoon buntu wàlla, suma papa taxaw ci ginnaaw gis kuy ruuj foofu, mu ne waaw, kër Momar Gueye gi kan moo koy ratu ni? Soo maam ne ko Alaaji Gueye la de, nee na dafa bëgg a ñëw dekkal kër baayam.
Ndeysaan.
Sama papa woo ko, xii Alaaji Gueye nga def, yow gëj naa laa gis, nañu nuyu wante. Mu ne ko ñëw naa fi nuyu si fi, waaye sama maam nee na da ngay nelaw. Mu ne ko loo bëgg nii? Mu ne ko dama bëgg a dekkal daal suma kër baay, ñu ñibbisi fi. Mu ne ko mukk. Yéen Alaaji, dëgg la, jot ngeen a samp kër, waaye ay ngeen ndaw ngeen, te barab bii bu ma sañoon kër gi nekk benn, ngeen ñëw dëkk sama biir kër. Sa mool yooyu ngeen paree mool foofu, dooro leen ko, ngeen mool ko, ngeen ñëw tabax ko sama biir kër.
Allahu akbar.
Man incha allahu taala, lépp lu mu war ci jàppalante ak yéen danaa ko def. Lii moo waral ñoom biñ jógee Paymar, suñ kër lañ dëkk. Mbokkoo googu ku nekkoon xam na ne ñaari famille yi, famille boo gis dana am ñu am relation. Waaye kon diggante famille Jim Gueye ak Momar Gueye, relation bu dana gën a seer, dana gën a sincère.
Waaw, ba tax lay doon.
Bu gën a ñaw lay nekk. Waaw, maa ngi fàttaliku man Alaaji Gueye moomu moo ma njëkk a yóbbu tool. Boobu temps pour le moom a gën a dëgër. Buñ daan dem, benn mbaam lañ yoroon. Alaaji Gueye da daan téye xuu bi, Mbadaari toog ci kaw mbaam mi, xuufuma parce que pour le mënuloon maa xuuf. Bu ko defee pour le di dox di daw di topp suñ ginnaaw. Loolu maa ngi koy fàttaliku.
Macha Allah.
Macha Allah, Papa Gueye nga xam ne mooy taawu ñoom Malick Gueye, moo daan ànd ak Farba Kase mi, Farba Seck mi daan jaay jën. Bu ko defee bu ñëwee day korno ci buntu kër gi, wàccee ndawal li. Dégg nga, bu ko defee macha Allah, ñu bokk benn ëtt, bokk benn cin, sama yaay ak kinneloo di xayewante. Kon ñun benn famille lañ. Waaye Malick dundal na loolu, suuxat na loolu. Ci ban anam? Mooy ne man tey dégg nga tànk ci jotaay bi, ñu ne doomam taawam bu jigéen man maa ko mayee. Kon kooku wax dëgg Yàlla mu ngay feddali kóllëre, mu ngay wane ne tamit mbokkam laa, mu ngay wane ne tamit bàyyi ay doomam laa. Bu loolu weesoo tamit, moom Malick toog na ci jotaay muy ci tudd ak Abdoulaye Gueye, mu jël doomu Abdoulaye Gueye tuddee ma ko.
Allahu akbar.
Mu ne ma Seex, boo gisee mu tuddee la doom ji, mu ne ma damaa am yéene tuddee la doom.
Ndeysaan.
Te xaw ma ndax dinaa amaat doom ju góoram déet.
Macha Allah.
Waaw, moo tax ma jël doomu Abdoulaye Gueye tuddee la ko. Kon kooku xam nga am na relation boo xam ne ci diggante moom mbokkam rafetal rek moo ci nekk.
Rafetal rek, wallaay wallaay.
Ginnaaw gi la ko Yàlla may sax doom ci seetam bu ndaw mu tuddee ko Idrissa Seck.
Dëgg la.
Kon Li nga xam ne moom moo am daal ci diggante moom ak famille am mooy ku daan feddali kóllëre la.
Macha Allah.
Bëri na fi ci mbokk yi ñu am jabar moo leen ngorol. Bëri na fi ñu tukki moo leen yóbbu ñu tukki.
Ndeysaan.
Bëri na fi ñu tudd seeni doom, boo gisee turandoo yu bëri yëpp, ñu ci bëri moo leen di moo leen ngénteeloon.
Ba man mi ma bokk
Ñu ci bëree bëri moo leen ngénteeloon. Parce que jamono bañ koy def, mën naa am seeni waajur ya mënuñu woon. Malick ñëw xenu lépp.
Mais laaj bi dafay doon surtout buñ taxawee ci turandoo yi. Nga gis kenn li mu am ci ay turandoo bëri na lool, macha Allah. Loolu tamit dafay mandargale mbaax gi ngay wax boobu ak léegi.
Waaw, parce que bëri tur. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne teddaange ku ñuy tudd rek lay tegtale. Te bëri tur du yow ñu lay wooyee tey ñu ne la Malick, suba ñu ne la borom rajo bi, suba ñu ne la loolu yëpp ci teddaange la. Waaye bi gën a yaatu nag mooy sa tur wi ñu bëri xëyoo ko.
Wallaay ndeysaan.
Tey ngay buñ ne Malick Gueye, ñaata Malick Gueye xëyu? Loolu ci teddaangey Malick Gueye mu mag mi la rek.
Wallaay ndeysaan.
Loolu la rek. Buñ ne benn Malick Gueye, lu mat ay téeméeri Malick Gueye xëyu, li muy tegtale mooy Malick Gueye menn mi rek moom moo tedd rek. Moo tax kon bëri tur ci teddaangey ki ñuy tudd la rek.
Macha Allah.
Ala kulli haalin. Yàlla nag moom, comme ni ma ko waxee sànq ci jotaay bi, moom teraanga moo koy jox ku ko neex.
Wallaay ndeysaan.
Dégg nga, teraanga googu nag Yàlla seddoon na ko mu bokk kook ay mbokkam, rafetal ko. Ala kulli xaalin, tey tamit comme ni ngeen ko xamee, la ma la ca wax rek moo ca nekk. Loo wax ci moom ñëpp mën nañ wax lu ni mel. Xanaa buñ la tànnee nga wax rek da ngay wax, te léeg-léeg sax nga wax fëtt.
Rafet na.
Waaye li wér te wóor daal mooy alhamdulilah, ñu ngi ñaanal nit ku baax. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla fay ko mbaax. Te tamit njaboot gi, Yàlla benn la leen dëppale seen xol. Suñ ñaan daal li ci gën a foor mooy lim fi bàyyi ginnaaw, Yàlla teg ci loxo.
Amiin yaa rabbi.
Boole leen, benn la leen, dëppale seen xol, te Yàlla bu seytaane am ci ñoom wàll.
Amiin yaa rabbi.
Parce que tey suul sa baay, ñëpp bëri na ñu koy def. Dégg nga wax bi?
Dégg naa bu baax a baax.
Moo ko mënta ñàkk. Duñ ci sikk nit nag. Waaye suul sa jëfi baay, suul say wóllëre baay, loolu moom mbon ak doom la.
Loolu mooy mbon ak doom, waaw.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi aalamiin.
Yal nañ ci Yàlla musal. Kon doom yi, ginnaaw buñ suulee seen baay, nañ góorgóorlu ba jëf bu fi seen baay jëf bu mu suulu.
Macha Allah.
Kóllëre gu fi seen baay bàyyi bu mu dagg. Loolu mooy cërub doom ci baay. Ndax Baay Ñas dafay wax mu ne doom dañ naan du moomam.
Radiyallahu anhu.
Ndax du moom mooy toujours dañ koy fekk ci anam boo xam ne la baayam nexoon ci lu baax daf koy gën a yokk rek, waaye du ca dellu ginnaaw.
Te baat boobu sax ñu bëri ñu ngi ko miinee ci El Hadj Malick Gueye.
Dégg nga, wallaay, te daan na ko waxantoo.
Wallaay, lu bëri sax, lu bëri.
Aywa, lépp nag lu baayam nexoon ci loo xam ne maanaam nattum la woon wala rafetu doon, mu fexe ba loolu kenn dootut ko fàttale ko ci moom.
Ndeysaan.
Loolu mooy doom joo nga xamante ni macha Allah, baay ja dana ko tiitaroo. Yàlla mi ko bind tamit dana bég ci moom. Yal na Yàlla xawale ci yoon woowu njabootu Malick Gueye yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin yaa Macha Allah, bég nañu.
Waaw, loolu daal Malick, xam naa ne relation familiale moom, kër gu nekk ci biir ngëyeen gii rek, Malick def na fa dara.
Bég nañu noonu. Dëgg la.
Lu kenn man taraaf. Kéba Gueye mii toog, tuddee na ko doom muy Malick.
Ndeysaan.
Kon xam nga ne loolu relation moo ko waral. Jim Gueye mii toog, tuddee na yaayi Malick doom.
Macha Allah.
Kon xam nga ne loolu relation moo ko waral. Man mii toog, ñoom tuddee nañ ma doom. Kon xam nga ne loolu ba tey relation moo ko waral.
Macha Allah.
Suñu kër Bay Souley Gueye, ñii ngoro guñ mas a ngoro, paa bi moo ko dox ba indil leen seen jabar. Kon xam nga ne ñoom bu ñu amu doon relation ak famille bi, loolu Tamit du demee noonu.
du demee noonu.
Ci biir koñ bi, ci biir dëkk bi, ba ci Siin, ba ci Saalum, ba fépp rek ci àdduna bi. Malick yaatal na relation familiale boobu. Ba tey boo ne Latmingué, ñu ne Latmingué gu Malick Gueye, boo ne Malick Gueye, ñu ne Malick Gueye bu Latmingué.
Bu Latmingué, wallaay dëgg la.
Ala kulli haalin. Man nga xam ne Yàlla daf ma nattoo damay dox. Léeg-léeg ma yegg fenn rek, suñ ne ma foo dëkk, ma ne Latmingué, ñu ne Latmingué gu Alaaji Malick Gueye. Wala léeg-léeg ñu xool ma ne ma loo bokk ak Malick Gueye, ndax xëy na du ñàkk danañ gis ay trait suñ diggante, ñu ne lu ngeen bokk yaak Malick Gueye.
Doguma la. Doguma la, sama piisu promobile dafa am problème, ma woo leen, ñu ne ma foo dëkk, ma ne Latmingué, ñu ne ma bu Alaaji Malick Gueye. Promobile laa wax, wallaay.
Jeex na, noonu lay demee.
Macha Allah.
Ak foo mën a dem ci àdduna tamit.
Wallaay.
Noonu lay demee, foo mën a dem ci àdduna noonu lay demee.
Macha Allah.
Kon nit mënut a dem ba ci àddunaam mu gis Doom ju mel noonu ci biir dëkkam. Te alhamdulilahi di ko fàttale ko ci ay ñaan. Loolu mënta nekk. Waaye rek lañ cay teg rek mooy ñaan yi moom buñ ko def événement nay sax.
Nay sax, wallaay nay sax.
Nay sax ci sajaada yi. Nay sax ci biir néeg yi. Nay sax ci anam yëpp. Te bañ ko kale ci bés bii la génnoon àdduna. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax mu ne bu leen fàttaliku seen bési naqar yi.
Ndeysaan.
Waaye day leen fàttaliku seen bési bànneex yi. Waaw, man nañ dema dema dem sax pour occasion fàttaliku Malick Gueye. Ñu seet jour bi nga xam ne ci la fi émir bu Dubaï, sultan boobu may ñu forage bi.
ñëwoon, waaw,
Ah, xàllal ñu yoon wi.
Wallaay ndeysaan.
Ñu xam date boobu ban date la woon. Gëstoo ñu mel ni ñoom Mor Soxna, ñoom Lamine Soxna wala Basirou Sall. Ñu jël date boobu nag journée, maanaam Journée Malick Gueye, journée sargal Malick Gueye.
di ko biñ ko koy sargale.
Su boobaa tamit bu ñu koy defee ci biir këram baax na. Buñ koy defee ci digg dëkk ba nga xam ne bu amaan yenn événement yi ci digg dëkk ba la koy defee. Keroog ba muy tertu sultaan bi tam ci digg dëkk ba la ko defee. Ñu defee ko ci digg dëkk ba, def ko journée. Loolu daal maa ngi ci oo suma mbokk yi. Maa ngi ci oo njaboot gi. Ñu xam ne di ci oo tam monsieur le maire. Ñu xam ne loolu moo war a nekk jour.
Ak tamit ñu utal ko loo xam ne dañ ko koy, buñ ko gisee dañu koy fàttali ko El Hadj Malick Gueye, lu ñu ko tuddee ci dëkk bi.
Loolu ala kulli haal dina am sax, mënta ñàkk, parce que tamit suñ dëkk bi Yàlla daf ci jiital benn borom xam-xam. Koo xam ne la waxuñ ko pour dara, ndax li nga xam ci nit ki rek ngay wax. Man sama tànk bi Yàlla dafa def dafay dox. Damay dem fu bëri nag. Waaw, damay gis tamit lu bëri. Waaw, te nit ki su fekkee ne fiñ dëkkee rek lañ ko xamee, kon nit ki des naa am compétence.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye suñ maire bi maa ngi koy nuyu de passage. Nit ku xam ne la, ku am compétence la.
Wallaay ndeysaan.
Nit la ku nga xamante ni ku am xel la. Nit ku social la, nit ku baax la. Ndax ñëwam fii tey ak doxalinam rek wane na ko. Léegi moom moomu, man li mu wér te wóor mooy suñ ko xelaatee ak suñ ko xelaatut, fekk na moom mu njëkk ñu koo xelaat.
Macha Allah.
Suñ ko bëggee ak suñ ko bëggut, fekk na mu njëkk ñu koo bëgg. Su ko fi Yàlla yàggalee, man gëm naa ne di nga fi gis lu mu tuddee Malick Gueye wala boog ay édifice yu bëri yu mu tuddee Malick Gueye.
Yàlla na ko Yàlla
Loolu moom man wóor na ma ne dana ko def.
Incha Allah.
Moo tax tamit jarut sax ñuy jiitu paaka ci mbaram.
Ci mbaram.
Dafay mel ni luñ kaas la ba mu sotti wala te fekk niñ ko bëggee moom mii noonu la ko bëggee. Te ñun ñëpp nag ginnaaw bu lu politique bi lëkkalee ba pare, buñ fàtte ne nous sommes des frères. Ñun ñëpp ay mag ak i rakk lañ. Ñoo partagé ndoo même dëkk bi, partagé ndoo même école yi, di partagé benn marché bi, di partagé benn garage bi, di xaw ci wenn yoon wi. Suñ tabax yi di séenante, ñuy séddoo jumaa yi. Kon ñun ñëpp benn lañ. Kenn ku nekk la nga yéene sa morom daal, rafetal njortu ne su dee lu baax la, keneen moom la ko yéene. Ba tax na man gëm naa ne monsieur le maire incha Allah.
Incha Allah.
Loolu dana ko defee.
Macha Allah.
Waaw, bu fi yàggee dana ko def. Wala boog dana ci def ay yu bëree bëri bëri.
Incha Allah.
Te Malick sax liñ koy tuddee du yem biir Latmingué rek. Pourquoi pas ga Njeejeen.
Wallaay ndeysaan.
Lu tax duñ ko def Kaolack? Ba feneen ak feneen. Ndax moom mouvement suqali Sine Saloum la amoon. Yoru doon mbiru boppam rek, mais mbiru Sine Saloum moo ko daan tax a jóg.
Macha Allah.
Donc kon loolu moom nañ gëm ne Sine Saloum amel nañ ko njukkal. Njukkal gi tam Yàlla dana ko feeñal. Incha Allahu taala, Yàlla dana ko def.
Incha Allah.
Waaw, yal na Yàlla teg loxo njaboot gi.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yéen tam Yàlla fay leen baax.
Amiin yaa rabbi.
Barke yonent bi sallallahu Incha Allah, si tu as d'autres questions, incha Allah, je suis à votre disposition.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ngok noonu am na solo, xam naa dañ lay yeewi rek di kontaan bu baax.
Incha Allah.
Incha Allah, yow di wax ne ñu ngi ci seeni buntu rek, li ngeen am rek jàpp na ñun war nañ ko mën a publier.
Macha Allah.
Incha Allah, cabinet Tawfekh moom sa alalu bopp la sax ndax moom.
Macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf Guèye, alhamdulilah.
Sant Yàlla, jërëjëf.
Alhamdulilah, macha Allah. Ba tey mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, ñu ngi fii ci kër El Hadj Malick Guèye, waaye ñu ngi toog ak Abdoulaye Guèye. Abdoulaye Guèye nag nekk rakk ci El Hadj Malick Guèye. Bu ñu xoolee sax mouvement bi nga xamante ne bii El Hadj Malick Guèye moo ko jiite woon, Yàlla na suñu borom yërëm ko. El Hadj Abdoulaye Guèye mi moo ko yore. Ni ñu koy njëkk a def rek mooy jox ko kàddu gi mu nuyoo, daal di présenté wu. Bu ko defee ñu door a ñëw ci laaj yi. Kon Serigne bi Guèye, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Di sargal ñëpp, di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Di ñaan ci Yàlla borom bi tabaraka wa taala, bés bi nga xam ne ñu ngi ko jaglelee El Hadj Malick Guèye mu génne woon ci àdduna. Daje fi tey di ko ñaanal, Ñaan ci borom bi tabaraka wa taala fi dajee ren ñaan bi fi dajee ren ñaanal ko ko yàlla pour laaw nangu yàlla bi, yàlla pour laaw xare àjjana, yóbbu ko ci àjjana yi gën a kaw ci àjjana yi, jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal. Amiin yaa rabbal aalamiin. Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal. Macha Allah. Kon muy mel ni yow yaay rakkam, waaye tamit gannaaw ba mu fi jógee koowee mbooloo mi nga xam ne moom la jiite woon ci wàllu politique, bañ defee vote dañ la tànnaat tegaat la ci seen kanam. Tey boo ñu doon présenté mouvement boobu, loo ñu mën a leeral ci mouvement boobu ak lan mooy projet mouvement boobu ak fan la toll tey?
Waaw, dëgg la sëñ bi, mooy moment bi El Hadj Malick Gueye jiite woon mu dëddoo àddina. Suñu
Fàttali ñu turu mouvement bi balaa ñoo gën a sori. Waaw.
moment bi mu tudd Suqali Sine Saloum, Malick Gueye moo ko organisé, moo ko yore woon, tuddee ko moment Suqali Sine Saloum.
Suqali Sine Saloum.
Suqali Sine Saloum boobu mu tuddee woon ko, da doon suqali Sine ak Saloum ci dooleem, da doon suqali Sine ak Saloum ci seeni bëgg-bëgg, da doon suqali Sine ak Saloum ci lu Sine ak Saloum jote ci réew mi. Kon moment boobu bi mu génn àdduna, dañu dajee ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite àndoon ak moom ci mouvement bi di liggéey. Na cité tuuti rek, ki demee ni Lamine Soxna, ki demee ni Adja Binti Ñing, ki demee ni Mor Gueye, ki demee ni Biram Sène, ki demee ni Diène Diop, ñu ci demee ñu bare bare daal.
Ndeysaan.
Ñu taxaw waxtaan daal, dama dañoo bëgg mouvement bi Malick jiite woon, dañoo bëgg nga jiite ko. Loolu lañu daal ñaan pour nga def ko. Waaw, moo tax ma ne ah dina métti de, du métti nag, waaye parce que mooy responsable yi nga xam ne am naa ko, yor dénk na ma ko, ma yor ko, xaw na bari sax, xaw na bari.
Ndeysaan.
Mooy tey man safoor laa woon, gare routière bi ma ne tey maay président bi fii ci Latmingué. Gare routière bi nekk da Kaolack, nga xam ne suñu président mooy Pape Ndour, jiite ko.
Pape Ndour waaw.
Tey ñi mën naa wax ne cinq personnes ñi faloon Pape Ndour, man ci laa bokk, Abdoulaye Guèye mi ci laa bokk, Abdou Guèye mi ci laa bokk.
Macha Allah.
Tey quartier bii ma nekk, dama toog rek ba ñu woo ma ne ma quartier bi tey dañ la ko bëgg a jox, parce que Pape Mbaye Daara mi ko yore woon mënatul, màgge na léegi, ma jiite ko.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Ma man na la fii xale yu góor yi nekk fii ci koñ bi fii, ñooñu ma ñoo fi maa fi formé woon ASC Déggo football, ma yor ko fi lu nekk 28 ans wala 29 ans, ma jiite ASC bi fii ci xale yi.
28 ans. Macha Allah.
Kon mën naa wax ne ñoom maa leen deseel, waaye ñoom deseel ma dara.
Ndeysaan.
Ma nekk ndaw, jiital xale yi, ma jiite leen, ma dem ba asu xale jeex, ba asu mag ñu yëkkatiwaat quartier bi jox ma, ma jiital kilifa yi.
Macha Allah.
Kon mën naa wax ne mbaale man maa leen deseel, mais ñoom deseel ma dara.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah.
Waaw, moment bi ñu waxee ne ma pour ma jiite ko, ma ne mu problème, lépp lu Malick Gueye bàyyi woon, même bu fekkee dafay lakke, bu doon safara suy tàkk sama kaw, dinaa ko jël.
Ndeysaan.
Ngir lan? Ngir Malick mi nga xam ne moo ko yore woon, te ak yéeneem ak bëgg-bëggam moo doon fexe ba Saalum jote, fexe ba di mën a dimbale aw ci yoonu dimbale jaamu yàlla yi, fu mën a dimbale jaamu yàlla yi. Loolu mën a ne loolu moo loolu rek dina tax pour ma jiite ko.
Macha Allah.
Waaw, loolu moo tax bi Lamine soxna yi ñoom ñëpp dajee wax ma ko, ma leen dinaa ko def.
Aha.
Bi ma ko defee, suñu bi ma ko jëlee it, suñu mag El Hadji Guèye, El Hadji Babacar Guèye ci Madina Baye, mooy suñu mag, mooy mag ci Malick, moo ne ma li ma bëgg, li ma la wax te bëgg ko pour nga def ko, mooy nga topp ci kaw docteur Macoumba Diouf, nga ànd ak moom, ngeen bokk dimbalante, ngeen ànd ak moom, ngeen bokk liggéey.
Ndeysaan.
Parce que docteur Macoumba, li tax mu wax ko, Alaaji Guèye wax ko, daf na ma ñun alal yóbbu uñu, mais teraanga moom dañ ciy suur, teraanga dañ ciy suur.
Wallaay ndeysaan.
Te Macoumba, Alaaji Malick génn àdduna, mu topp ko fu mu ko tëral mu taxaw fa, lu ñu def mu ñëw taxaw ca, ba bañ suturaal ko, dëj ko ba dëj bi jeex, fu ñu taxaw mu ñëw taxaw fa.
Ndeysaan.
Alaaji yi dama kii daal jar na feddali kóllëre, ànd ak moom, nga ànd ak moom ngir ngeen bokk dimbalante.
Ànd ak moom.
Bokk defar Latmingué ci lu njëkk, bokk defar Sénégal ci lu mujj.
Macha allah. Macha allah.
Alaaji nag suñu mag la, tey mooy suñu xalifa.
Ndeysaan.
Kon ak lu mën a doon rek, comme wax na ko rek, man dama koy def, parce que ndigal rek lay déglu.
Macha allah.
Kon Malick bi nga xam ne tey mënoon sama mag, Alaaji boo xasaan wax du ko teppi, lu mu wax na Alaaji lu mu wax rek loolu la.
Macha allah. Ndeysaan.
Kon man it bu mu fi nekkee dama noon Malick lu mu wax rek loolu la, parce que man naa wax ne Malick du doon sama mag, Malick sama baay la woon, parce que danaa la wax ne defal na ma loo xam ne nit bokk nit jur na doom te defalul ko ko, defal na ma loo xam ne jur na ay doom te defalul leen ko.
Wallaay ndeysaan. Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Kon mën naa wax ne Malick daf na woon ma te bi ne ci yow moo ne ci man, te démb ak burki démb man yow rek. Wax na ma ko ci jëf, wax na ma ko ma dégg, jëf na ko ma gis, jëf na ko ba àddina yëpp teg ci seen bët.
Macha allah.
Kon loolu moo tax moment boobu bi mu fi bàyyeekoo ma nangu ko reconnaître, jël ko ànd ak moom, ànd ak militants yi, ànd ak docteur Macoumba Diouf, ñu ànd jàppalante pour defar Latmingué ci lu njëkk, defar Sénégal ci lu mujj.
Macha allah. Incha allah. Incha allah. Incha allah. Incha allah. Xam naa ñu ngi xalaat benn documentaire incha allah boo xam dina am wolof ak français incha allah.
Malick waaw waaw.
Boobaa danañ ñëwaat ba fii jël la, boo ko defee ñu mën koo monter. Waaye laaj bi dafay xool, dafay dellusiwaat ci Saalum ak El Hadj Malick Guèye, ndax boo xoolee tur yi mu ngi ko tuddee suqali Siin ak Saalum. Soo déggee El Hadj Malick Guèye discours bu mu mos a def, ku dal ci kaw Saalum, El Hadj Malick Guèye mu ngi ci sa kaw. Koo xamante ne bi jàppale na Saalum, El Hadj Malick Guèye mu ngi ci sa kaw. Kon ban jàngat ngay mën a def ci ku mel noonu ci dëkkam?
Waaw, xam nga ku mel noonu ci dëkkam feeñ na, feeñ même bu fekkoon lu nëbbu la feeñ na, même bu fekkoon ne lu mu doon lu mu defaloon nit ñi la fay nañ ko ko.
Macha allah.
Parce que ku xam Alaaji Malick Guèye, ku fekkee bés bi nga xam ne génn na ko àdduna, bés bi nga xool ñu ko gunge ci àdduna bi, nga xool ñu ko gunge ci doomu Saalum yi, nga xam ni doomu Saalum yi doon def, nga xam ne rajo boo capté moom ngay déglu, rajo boo capté moom ngay dégg ñuy wax, nga fekkee ko ci Medina Baye, nga fekkee li xalifa bi wax, suñu sëriñ Mawlana Cheikh Mouhamed Mahi, nga dégg li mu seede ci moom ak li mu wax ci moom, li mu wax rek xasaka ji li ne ci Malick xasaka ji sax sëriñ bi mënu ko jeexal, parce que seen mag, seen mokk, seen mag, seen kilifa Alaaji Abdoulaye Niass moo doon wasila Malick.
Wallaay ndeysaan. Wallaay dëgg la. Cheikh Mahamadul Mahi. Wallaay. Ndeysaan.
Malick foo waxal moom Alaaji Abdoulaye mooy sama wasila, koo mën a dem ak fu mën a dem ak fu koo ko mën a laaj dala naan man taalibe man Alaaji Ibrahim la, Alaaji Abdoulaye mooy sama wasila.
Macha allah.
Kon Malick Saloum ku Kaalum, Malick bëggoon na Saloum, doon na jóg pour xeexal Saloum, sonnoon na ci Saloum. Tey fii ñu nekk muy Latmingué, man Malick dawalal naa ko 12 at yoo xam ne fii lay daw.
Ndeysaan.
Benn oto mooy daw Latmingué muy man.
Ndeysaan.
Bu Yàlla ji xasee ba taw, benn oto du daw Latmingué ku dul man.
Dul yow.
May ambulance bi, oto bu fi nawet bu nawet bi jeexee ñu sànni ji ko. Waxe mën a bugguma alal ci utuma alal ci oto yi, li may wut mooy doomu Latmingué yi seen soxla yi dem ak dikk te du am fenn fu mu takk.
Wallaay ndeysaan. Mën a.
Kon Malick Latmingué yi nag fay nañ ko ko. Boo xoolee tey bés bii benn kilifa bu ne ci dëkk bi desut, waxuma la gune, benn kilifa bu ne ci dëkk bi desut, ñëpp tey ñu ngi toog fi.
Alhamdulillah. Macha allah.
Te ci jumaa ji lañ ko wax, yow mu ci kenn, dama ko dañ ko nañ ko xemale rek wax ko waa dëkk bi rek ci jàkk yi ñu dajee fi ñaanal ko Yàlla, mais ëpp na loolu.
Wallaay ndeysaan.
Tey boo ko seetee tey dafa bëgg dafa mel ni tey la génnaat àdduna.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon lépp lu mu doon def ci Saloum du pertement, lépp lu mu doon def ci Saloum moom danaan wax ne maanaam sa doom mbokk alalu Yàlla la, dana wax mbokk benn lañ, sa mbokk du sa mbokk sa bopp la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, sa doom ndax du moom la. Waaw, ndax sa doom ndax du sa doom la, ndax du moom la. Kon loolu doon faral di wax, loolu mu daan faral di wax nag, loolu moo nekk. Am na ñuy wax ne Saloum, boo déggee ñu ko daan wax bu njëkk, Saloum ñaari néeg la, ñetteel ba la waañ wa. Moo tax foo gis doomu Saloum Saloum ak foo ko fekk rek, boo ne Saloum laa dëkk rek, dafay mel ni yéen a bokk ndey ak baay, mu ci olof, mu ci pël, mu ci bambara, mu ci séeréer, mu ci saraxule ak xeet bu mën a doon.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Kon Malick wax dëgg dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla yërëm ko.
Amiin yaa rabbi.
Jégal ko.
Amiin yaa rabbi.
Xare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Gis fi Saalum. Malick, lu mu yóbbu nit ci Makka, fii ci Sénégal, ay 300 et quelques personnes.
Ndeysaan.
300 yi teg la.
300 et quelques.
Tey lu mu am fii ci turandoom, ay 200 et quelques. Te yow mii nga xam ne tey ci turandoo mi nga bokk, ragal naa ne am na ñu la ci jiitu, waaye ñu la ci jiitu yi waru bëri loolu.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Waaye am naa yaakaar ne ñu topp ci seen gannaaw ñu baree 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 bare. Kooku Yàlla rek moo xam li Malick sax xamu ko.
Ndeysaan.
Malick sax xamu ko, dem na ba xamatul sax ñi nga xam ne mooy ay turandoom.
Ndeysaan.
Waaw, kon nga war a xam ne bëggoon na Saalum, mais Saalum it nangoo oon nañ ne xamoon nañ ne doomu Saalum la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, fu mas a xeex taxaw, fu mas a xeex, lu mas a xeexal, lu Saalum lay xeexal, doomu Saalum.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Parce que loo xam ne moom Saalum nana ma su may dugg Saalum, may dugg Saalum dafay mel ni àjjana lay dugg.
Ndeysaan.
Munu ma lan mais nga moom bu ma fay dugg dafay mel ni sama xol bi, sama reeni xol yi damay yëg nu muy seddee.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Kooku kon xam nga bëggoon na Latmingué, Latmingué wax dëgg gise luñ ko dara
Bëggoon na Latmingué wallaay. Macha allah, wallaay am na solo, am na solo. Kon xam naa yan kàddu ngay tëjee rek, bu ko defee ñu waajal beneen jotaay boo xam ne dinañ gën a dugg ci loola incha allah.
Li may waajal fii ma kii tëjee mooy gërëm ak sant. Di la gërëm yow mii nga xam ne yaay Malick Sall, lay gërëm bu baax, di la gërëm bu baax.
Sall. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mbokk mu baax nga, mbokk mu baax dañ koy ndamoo, mbokk mu baax dañ koy tiitaroo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mbaax alalu Yàlla la. Tey ma baax, ki baax day baax rek. Ki baax bu ne tey ma bon, keroog lay gën a baax. Ki bon bu ne tey ma baax, keroog lay gën a bon.
Wallaay ndeysaan.
Te yow da nga baax, da nga gën baax, mbaax nga, am nga yar, am nga tekkiin, juddu nga fi nga war a juddu, askan bu rëy nga bokk fii ci Saalum, fii ci Latmingué.
Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.
Kon li bii nga nekk dañuy ñaan ci borom bi tabaraka wa taala yenn ci barke wàcc.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Alaaji Abdoulaye moo doon wax ne, Mawlana Alaaji Ibrahima moo doon wax ne fu barke ne ñu xam ko, fu mu newul it ñu xam ko.
Wallaay ndeysaan.
Kon yenn ci la def barke, waaye ak naataange xéwal te may leen wér ak wér le.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Di gërëm mboolem ku ñëwoon tey ci bés bi, mboolem ku fi daje woon, mboolem ñu fi daje woon, kilifa diine yi ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Di gërëmat suñu docteur Macoumba Diouf, ñu koy gërëm bu baax. Tey waaye bi rafet na, lam nag waxoon démb ak barki démb feddaliwaat na ko tey, gën na ko firndeel it, toogaat na fi di la ko waxaat, di la ko waxaat, di la ko jëfee. Kon ñuy ñaan ci borom bi tabaraka wa taala lépp lu mu yaakaar ci réew mi ak lépp lu mu bugg ci réew mi ak lépp lu mu bugg ci gox bi ci luy defar, yal na ko ci buur laaw jàppale saa yaram baatiram, yal na bu mu ci am daaran benn tolof tolof ci barke Mawlana Ibrahima, ci barke Maalaaj Abdoulaye, ci barke Baay ak Baayam, ci barke Sëñ Touba, barke mboolem ñu Yàlla ruus, yal nañ bokk ci doomu aadama Yàlla ruus yaa rabbi bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Macha allah. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin amiin yaa rabbi. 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 Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin yaa rabbi.
Alaaji Maalik yal na ko xare àjjana, yóbbu ko àjjana ji gën a kaw ci àjjana ya, yal na dëkk ak sëriñam, yal na dëkk ak sëriñam Alaaji Abdoulaye Niass bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ay waajuram ak bépp jullit yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Barke alxuraan.
Macha allah, jërëjëf.
Merci, jërëjëf Malick, merci, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, alhamdulilah. Macha allah, alhamdulilah. Seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV, lii lañ leen andiloon tey muy fàttaliku El Hadj Malick Guèye bi nga xamante ni bi daaw lañ fi toog rek jékki-jékki ñu tàggañu ko, mu doon koo xamante ne bi ku Latmingué dul fàtte la. Kon li ñu bëgg rek mooy képp koo xamante ne bi yaa ngi seetaan commentaire yi, li ñu ci soxla mooy El Hadj Malick Guèye, yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Waaye itam lixlaas yi itam ñu ngi ñaan yéen ñi seetaan itam ngeen defal ko ay lixlaas. Waaye yéen ñi doon seetaan itam te xamu leen El Hadj Malick Guèye, photo boobu ñu leen affiché ci seen ndeyjoor kooku mooy El Hadj, wala photo boobu ñu leen affiché kooku mooy El Hadj Malick Guèye. Incha allah ku amoon njëriñ la ci dëkkam, waaye itam ku xeexaloon dëkkam la, waaye nag lu ko mosoon a ñor lu ne defar la. Kon ñu ngi ñaan suñu borom mu yërëm ko, yàlla na ko suñu borom àtt ci yërmandeem bi jaaxe rasul alayhi salaam. Li tax ñi tardé nag ci subaak léegi ba mënuñoo jël événement bi, dañoo xëy dëj bi mu mel ni dëj bi tey la beesaatoon ci ñun, moo tax mënuñu woon a ñëw ci suba gi comme niñ ko bëggee. Loolu rek moo taxoon defuñ direct bi, waaye incha allah rabbi lépp da ngeen ko mën a am incha allah rabbi. Di leen ñaanal suñu borom defal ñu tawfeex, waaye itam yàlla na suñu borom njabootam gi, yàlla na suñu borom dëgëral leen, boole leen, waaye defal leen tawfeex ak taysiir, waaye yokk seen xéewal itam ba bis bi déwén ñu gën koo man bi jaahi rasul alayhi salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wassalaam ala rasulillah. Mbokki jullit yi, ñu ngi yëkkati kaddu Ci ñetti fànn. Fànnu rakk ci suñu mbokk mi jiitu tey, fànnu maire commune ba mu dëkk, ak fànnu way yëngu ci loolu ñuy tuddee politique, seqoon ko ak moom ca gox ba. Waaye balaa loolu ñu ngi nuyu sang bi, xalifa bi, Serigne Maay Ñas xaadimul umma, di ko jox wàccuwaayam moo ak muxadam yu Cheikh Ibrahim yi fi nekk yépp, di leen jéggalu ci wax ci kàddu gi ñuy jël ci seen kanam, waaye jàpp nañ ne ndigal luñ ñu jox la, te ndigal jëfe ko lor amu ca. Ñu ngi yëkkati kàddu seede kon di wax ni comme rakkam Malick, suñuy njaboot yi, suñuy wéyjur ñooñu boole maak moom, ndax ñoom la woon. Fu mu toll mu ma ko doon fàttali ne noppam fees na ci lu ko wayjuram bu jigéen wa doon wax ci sama wayjur bu jigéen moo ko magoon lool. Sama wayjur bu jigéen ci yoon bi may ñëw mu ma naan moo ñu jàngal sëy ci suñuy nopp. Loolu wax ju rëy la. Kon mën naa wax ni Malick sama mag la, moo tax la rafetoon suñu digal yëpp rafet. Suñu wayjur bu ñëwaan ca dëkk ba moo fay jiitu ci ziyaara ko ak jël lu woom teg ko ci ay loxoom. Rafetal na suñu diggante ba dem. Beneen fànn bi mooy maa ngi seede ni comme maire bu commune bu Latmingué, suñu mbokk mi njëkkee kàddu gi wax na léegi lu jëm ci sadaqa jaariya, waaye it man mën naa ci yokk loolu ñu mën a tuddee hubbul watan minal iman. Kon moom jëfe na ko. Ku nekk xam nga ni boo xamee Malick tey xam nga Latmingué, ku xam Latmingué tey it xam nga Malick Guèye. Kon taxawee na fànn boobu, kon loolu yokk na wala boog saxal na yaakaar jëmale ca fa mu jëm digganteeg sunu borom. Beneen bi maa ngi doon wax ni mel ni kuy yëngu ci wàllu politique, ku nekk xam nga ni mësu ñoo jafelal dara suñu diggante ak moom, dara mës ta ñaaw, ndax dafa am fu kawe fu mu teg Latmingué. Bañ na ko ba mbokkam ya nga xam ne nekk ca mairie ba ci loxoom la jaar, daf leen ne bu lu fa Makumba wotelu na ngeen ko wote, ak lu mu mënti doon. Maa ngi seede loolu, bu leen mës a toog mu ne lii laay def ngeen ne déet, mu ne parce que xam naa ne sama rakk la te li ma yéene gox bi rek la ko yéene. Kon ñetti fànn seede yi bëggoon naa ko seede, rafetal na ci wàllu googu ba dem ak wàll yi ma xam. Kon ñu ngi ñaan suñu borom.
Nit koo xam ne dafa am njëriñ ci kaw suuf, lépp lu mu am, lépp lu mu am yéene na ko Latmingué. Latmingué def na fa tali, Latmingué def na fa courant, Latmingué def yóbbu na fa nit ay nit Makka, Latmingué def na fa forage. Amul benn doomu aadama bu nekk policier bu wax ne man ñàkk naa am si alalu Malick Gueye, amul. Nit ku baax a ngi noonu, nit ku am njëriñ la, njëriñ a ngi noonu. Xam nga barke dafa am solo, dafa am barke. Barke boobu nag xam naa ne bàyyi ko ko ñaanal, ñëpp ko ko ñaanal, waaye nag maa ngi koy jaale, maa ngi koy jaale ay mbokkam yëpp, si waa Latmingué yëpp maa ngi leen koy ñaanal. Yal na ko Yàlla yóbbu àjjana, dina daje ku ko gën a baax nag, waaye yal na ko Yàlla fay li ñu yaakaar ne moom la liggéey fii, yal na ko Yàlla fay. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, merci beaucoup.
Thierno Sadji. Waaw, donc li may wax rek, Malick Gueye moom Malick ñëpp la, surtout la famille Sadji, parce que kenn natablewul ne Malick Gueye suñu grand frère lañ ko tuddee, ki ñuy wax Malick Sadji. Donc koo xam ne la bëgg na Latmingué, chaque jour que jëfee fu mu monti nekk aussi day fanaan Latmingué. Je crois que dem na waaye am na li mu fi bàyyi. Moom su ngeen seetee tali Latmingué ba Kaolack, foog naa ne loxoom mu nga ca, ak forage bi nga xam ne moom la nit ñi ñaan. Mooy maanaam li ñuy ñaan rek mooy nit ki bala ngay dem rek nga am njëriñ sa askan. Loolu def na ko, rawatina nag yeneen yi nga xam ne daf ko doon dimbale nit ñi, di yóbbu nit ñi Makka, di sur le plan social aussi vraiment ràññee ko na ci. Vraiment li ñuy ñaan daal mooy yal na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla teeru ko ci àjjana yu koowee.
Li ma mën a wax daal, Malick fii ba ëllëg su ma ko doon témoigner aussi du jeex. C'est une personne multidimensionnelle koo xam ne vraiment sur le plan politique ñëpp a ko ràññee woon, dañ doon wax Malick Gueye Latmingué. Sur le plan social aussi, il a fait pas mal d'œuvres de bienfaisance yoo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci biir Saloum, rawatina au niveau du Lagem. Merci.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.